Cheikh Mor Awa Ndiaye mi ngi gane jamono ci 1863 ci dëkk bu ñuy wax Mbëri Ale Ndiaye. Woy juróom wu jigéen soxna Maam Awa Kan Fay la. Woy juróom wu góor soxna Sëriñ Medoune Ndiaye. Jànge alxuraanul karim ci dëkk bu ñuy wax Kër Samba Gaye, ci Sëriñ Mor Samba Gaye di turandoom. Jàng fa njàng moo xam ne macha Allah mu gaaw, moo mokkal ko ci mokkal gu rafet. Mu jàngal ko xam-xam, gërëm ko itam ci ab liggéeyam. Yàlla dogalit bi mu koy yiwi dafa dajale penc mépp ngir nangu goo xam ne Cheikh Mor Awa Ndiaye nangu na ko, waaye jàng goo xam it jàng na ko ba li nga xam ne nekk na ci moom lépp mu def ko ci moom. Yàlla dogal itam mu feeñal fa kéemtaan gu ne ci dëkk boobu di Kër Samba. Ndax bi muy nekk tuut tànk, Serigne Modou Gueye wax na ma ci kàddoom ne bi muy nekk tuut tànk ne ci daara ji la tàmbulee feeñal cëram ci boroomam. Daana jàpp jinax, rey ko, dagg ko ñett, def ko ñetti saam, dajalewaat ko, sànni ci suuf, mu jóg dem. Mais biñ ko coow bi ñëw ci sëriñam, mu woo ko, tere ko ko. Nee na daana toog asamaan si xiin ba ñuul kukk, mu ne du taw. Mu nekk loo xam ne ñi gëm dañuy gëm, ñi weddi ñàkk gëm. Waaye nam ko waxee noonu lay demee. Ne dana toog jant bi leer naññ, asamaan si weex tàll, mu ne tey ndox dana laal suuf. Waaye lu ci am rek bu ëgsee ci sëriñam boobu mu dale ko koy aaye. Daana toog ba yàgg muy dëkk sàngam nangam dana fa xew, te boobu mi ngi ci daara ji wàccigul alxuraan karim. Sëriñ Modou Gueye nee na bi ko sëriñ Mor Samba Gueye di yiwi dafa dajale penc mépp, dal ne Mor Awa Ndiaye mii day bàyyam daf ma ko tuddee, jox ma ko, li ko tax a jóg mu nangu ko, ma defal ko, def ko ci moom. Yàlla dogal bi waajuram bi muy bis bi muy laata noppi ab liggéeyam, waajuram faatu, mu bëgg koo gërëm di leen ko seede, daal di wax na maa ngi ñaan sama borom Mor Awa Ndiaye mii yal na ci askan mi bokk ni ab jant tiime suuf. Maa ngi ñaan sama borom yal na ko Yàlla yombalal kër ko yombal ginaar. Loolu si Modou Gueye moom ko nettali. Yaakaar naa ne ñaar ak sëriñ Mor Samba Gueye boobee dal na ko. Bi mu jógee foofu dem si waat Mbëri, dem ci dëkk bu ñuy wax Sancu Birima, Ceerno Salif Sow di boroom xam-xam bu mag di tukkuloo, mu jàng fa xam-xam, muy fiqh, muy tawhiid, muy at tasawuf, ba moom beeg fa la nga xam ne moom mën na ko, waaye muy ko xër ci xam-xam. Mu jógee fa continuer Pire, jataay bi moo xat, waaye Pire dari cosaan ci Mbëri. Yàlla dogal mu jànge fa li ñuy wax mantiq, nahu, root bayaan ak lépp loo xam ne dina yéwénal langue arabe, man ko bind, man ko wax. Waaye foofu it mu amee fa lijaasa. Yàlla dogal bi mu jëlee lijaasa foofa, ñu jox ko digal mu mën a joxe wirdu tijaan. Booba Mbëri ñëpp tijaan lañu. Yàlla dogal bi mu jël siwaatee mu tàmmulu joxe wird. Mën nañ caa lim ku ñuy wax Babacar Fall, ku ñuy wax Maram Jonge, ku ñuy wax Abdoulaye Sarr, ku ñuy wax Jibril Sène. Ñeent ñooñu sëriñ bi joxoon na leen wird. Waaye du ku teel a taqoo ak boroomam ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ci gën jaarale ci jaamu. Nga xam ne wut na benn barab boo xam ne dafay wéet di firi alxuraanu karim, ñu koy wax yaari Daqaar. Tool boobu sëñ Mamour mii way juróom moo ko yor. Yàlla dogal ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen ñu ko fay fekk. Yàlla dogal itam buñ tëddee ba guddi, li ëpp ci guddi dafay tudd Yàlla, te bu koy tudd ca kaw la koy tudd. Nga xam ne soxna Astu Juuf wax na ne sëriñ bi nettali na leen ne jamono boobu daayes na ko tiital sax di soppi baatam ngir bëgg mu noppi. Waaye yëg gi mu yëg Yàlla borom subhaanahu wa taala jox ko lépp ak dundam, noonu noonu deñut. Yaa dogal itam mu ne jaar ci ay jafe-jafe, jaar ci ay nattu, ndax Mbëri naka jëkk jëkkub doomi soxna la. Alxuraan yàgg na fa, waaye dafa xaw a jaxasoo ak ceddo. Sëriñ Alaaji wax na ko léegi. Yaakaar naa ko xam histoire Bawol xam ne Birima Jaxu jaar na ci ceddo diir bu yàgg, tuub dugg ci lislaam. Bi mu tuubee sanc ab dëkk tudd ko Silmaxa, waaye teewut mu ànd ak nit yi démb itam ñuy dund loola. Yàlla dogal nag moom wuute gu mu wuute ak ñoom foofu, ñu jàpp na xañ na xeebal la wala ñàkk a nawloo, ba tax digganteem ak ay mbokkam xaw a am jafe-jafe. Waaye loolu deñut. Yàlla nattu ko itam mu samp kër ñaari yoon, Yàlla wedd ko, ay soxnaam wàcc ab liggéey. Sëriñ Malick Fall wax na ma ne sëriñ Mor àgg na ci ay yéreem bu setee moo ko defaral boppam. Loolu dañut ba Yàlla dogal ni boroom xam-xam yi faral di def, muy jóg dem ci kër buur, natt na ko ñaari yoon, fu ñuy wax tuul la ko njëkk a def. Ba mu demee jubóot ak kooku mu dëppaat. Nee na kër bi mu dëppee bayax pooleeg la jaar, ku ñuy wax maam Baboucar Ndiaye di waajuru Serigne Cheikh Kounta mii di xalifa, nga xam ne moo jur soxna Asu, fa la jaar, ñu defaral ko ba cere, foo laabal ko ay yére, mu dellu siwaat. Bi mu dellu see diir bu néew, mu dem dëkk bu ñuy wax Siin ci wetu ci Ngoy, buur bi fa nekkan Wax ak moom ba jubóog moom ci kàddu. Waaye Yàlla dogal bi mu jubóog moom ci kàddu, guddi gi mu fa fanaan, soxna Ami Ndiaye wax na ma ne sëriñ bi nee na bi mu tàmbalee liggéeyam ba ci guddi, dafa mel dafa am lu fel kurusam, mu tudd Yàlla. Mu ne ko ne: "Mor Awa Ndiaye, jógal fii du sa wàll, jógal fii du sa wàll, demal wuy ji Ahmadul Xadim." Nee na mu daal di tudd Yàlla, daal di jóg lem ab deram, takk ay téeréem, daal di dikk ci ki nga xam ne moo nekk ci wanagu buur, ne ko: "Damaa war a dem, mënumaa fanaan ci dëkk bi te mënumaa dem ci buur yëgum." Mu ne ko: "Sañu ma koo yee." Nee na ci noonu ñuy weccee ay kàddu, ci la ko buur yëgee, laaj ko, mu ne ko, mu wax ko ngàntam, mu daal di fay jóge ñëw, mu ñëw Mbëri. Ci diir boobu nag, ci fan yooyu, mu mel ni ku tedd ki Cheikhul Khadim daf fay feeñu. Yàlla dogal suñu wax sëñ Adama Gueye ak Cheikh Ibra jóge dëkk bu ñuy wax Tuul, boobu turu Touba Tuul tàbbeegu ci. Bi ñëwee ba tollu Mbëri, waxtu yoor-yoor, ñu war a takk pour yendu. Bi ñëwee fekk mag ñi ci pénc mi, loolu ñuy wax yoote, mu nuyoo, dal ne: "Man de damaa bëgg fu ma yendu." Ñu sigg xool ko, ni kii day mën naa yendoog Mor Awa Ndiaye. Mu dal nañ ma war nan ma won sëñ Mor. Ne bi mu ëgsee, gileem la war moog sëñ Adama Gueye, am na sëñ Ablaye Diaw, am na sëñ Adama Gueye, waaye lu ci mën a am mooy Cheikh Ibra moom moo ànd jiite woon yoon wa. Léegi bi mu ëgsee nuyoon teg sëriñ bi, sëriñ moo daal di koy dalal, yeew gileem gi fa dooleem toll mu ko fay teral. Ba ginnaaw tàkkusaan mu ànd ak moom ba ci daqaar googu tiim kër gu mag, boo demee ba tey daqaar gaaga fa. Sëriñ bi daal di yem foofu, jox Cheikh Ibra loxo rocci, jox loxo sëñ Adama rocci, sëñ Adama téye loxoom, ne ko: "Mor Awa Ndiaye?" Mu ne ko: "Labbayka." Mu ne ko: "Ndax gëm nga Yàlla?" Mu ne ko: "Gëm Yàlla moo ma tax di jullee ko woor." "Ndax gëm nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam?" Mu ne ko: "Gëm ko moo tax may jàng alxuraan." Mu ne ko: "Boo gëmee Yàlla, gëm Yonent bi, ñëw jox Ahmadou Bamba." Bi muy wax rek, Cheikh Ibra fël bopp, fël loxoom, ne ko: "Kii dina ñëw ci Ahmadul Xadim te doo ko sant, du ma ko sant, fa mu ànd ak Sëriñ Tuubaa du fii." Jamono yooyu mel nag leer googu jugut ci moom. Yàlla dogal 1888, sëriñ bi daal di xëy woo soxnaam, jéggal ko, may ko la jigéen yittewoo. Magam ji mbokkal day ak bàyyi, mu yëkkati ay toolam may ko ko. Ñi mu woowaan joxal leen wér dina leen nag man damay gàddaay. Soxna Ami moo ma nettali ci kàddoom, nee na bi Yàlla dogalee sëriñ bi ñëw, ku ñuy wax sëriñ Massamba Fall Sandiara, boobu moo nekk bëkk néegab sëriñ Touba. Booba sëriñ bi mu ngi door a sanc Touba, nga xam ne kër gi noppi na ba ubbu, waaye boo taxawee ci kër gi lépp ay ëkk la yu dagg. Sëriñ bi bi mu ñëwee, sëriñ Massamba Fall dafa mel daf ko xaw a négligé, daal di ko ne: "Sëriñ Touba day, bu fekkante ne aw ñam la, mën naa ne ñi daate ci des, ndax 6 at yam def Mbàkke Kajoor, kenn fekk mu fa jóge Bawal, jaar Mbàkke Bawal, jaar Daaru Salaam, kenn ñëwut." Sëñ mu war na ko bis ni tey day bàyyi naa sama lépp lu ma mënta muñ, ànd na ma ak moom, damaa ñëw jaayante, waaye dama cee boole gàddaay. Yàlla dogal sëriñ bi bi mu fanaanee, bët set di ab gaawu, ku tedd ki feeñ. Sëñ Massamba Fall àgg ci moom, ne ko ku ñuy wax Mor Awa Ndiaye bàyyi ko Mbëri, dafa ñëw joxe boppam. Sëñ Tuubaa ne ko ànd na moom ñëw. Soxna Ami nee na bi sëriñ bi ëgsee ci kanam ku tedd ki, ñaari ëmb la teg, benn bi ay yére la def, benn bi ay téere la def. Daal di àgg ci kanam sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa jox Sëriñ Tuubaa loxo, mu laaj ko aw turam, mu wax ko ko. "Foo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Mbëri." "Lu la tax a jóg?" Mu ne ko: "Damaa ñëw ngir jaayante." Sëriñ bi ne ko: "Lu la tax a jóg?" Mu ne ko: "Damaa ñëw ngir jaayante." Daal di ko ne: "Lépp lu ma won gannaaw lu ma mën a muñ la, waaye lu ma mënta muñ ànd dama ak moom." Sëriñ bi laaj ko: "Noo def ci alxuraanu karim?" Mu tontu ko ci. Mu laaj ko ci xam-xam, mu tontu ko. Mu ne ko: "Bi may ñëw fii day, lépp loo xam ne lu loxoy ndeyjoor di bind, lu ma ci ump amut, waaye loolu lépp tey taxatumaa jóg, damaa ñëw ngir jaayante, ngir liggéey." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Nangul nañ la." Wax nañ ne sëriñ bi ne ko: "Dugal nga dox juróom-ñaari jéego dellu siwaat." Sëñ Mor ne ñokkit jóg dem dellu siwaat. Ku tedd ki ne ko: "Muhammad, ana sab takk ndeer?" Mu xool ndeyjooram, xool càmmoñam, gisu ko. Cheikhul Khadim ne ko: "3 fan sab takk ndeer ak daqaar yi, jinne yi nga xam ne doon na diglu yaari daqaar nga ngay firi alxuraan, ñëw ne jox ma seen bopp ne ma yaa ngi ñëw." Am na loo xam ne du waxitale, am na leen lu mu ca teg. Waaye sëriñ bi waxaat ko aaye boobu: "Waqul rabbi ixfir warham wa anta xayru raahimin." Ñetti yoon ku tedd gi sëñ Mor wax ko, sëriñ bi daal ko ne: "Baax na, demal nga toog." Waaye joxul ko leen ndigal. Waaye kem moom pas-pasam moo tax te jaayante ak liggéey moo ko tax a jóg. Mu daal di ne sëriñ Massamba Fall: "Wutal ma pikk ak peel." Daal di tàmbali ci taat garab yi ne ci ëtt bi, mu di ci dajji, di gas, di dajji, di maasale. Wax liggéey boobu ñu tàmbali ko si wax ba mu ëgg ci ku tedd gi, mu daal ne sëñ Massamba: "Wool ma Mouhamad Awa." Mouhamad la ko daa wax. Bi sëriñ moo dellusiwaatee ci moom, mu daal di ko ne: "Mouhamad." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Kaa yewee, kaa yewee ko dellu Mbëri." Sëriñ bi mu nekk ci moom aal bu rëy, waaye nekk ci moom it ak jaaxle, ndax bàyyi na, tas na këram, sëriñ bi naan koy delloowaat. Sëriñ bi jaxasoo jaxasoo gu metti. Cheikh Ibra Faati ci jataay bi la bokk, daal di ko ne: "Lii la sëriñ bi wax, bul ci am leen looy sikki sàkka." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Dellu Mbëri ma fekk la fa, dellu Mbëri ma fekk la fa." Daal di ko ne: "Muhammad." Mu naa ma ko nit bu jógee di wuti wut mbir, fekk ko fa jël dellu rek moo ca war. Léegi sëriñ bi Yàlla dogal mu daal di wëlbatikuwaat. Ci jataay bi am na génn kilifa goo xam ne xam nañu tur wa, xam fa mu dëkk, waaye jërul tudd. Mu mel ni bi sëriñ Mor demee ba ay fan, dafa ñaxtu ci kanam sëriñ bi ci yàgg gu mu fa yàgg ak ni sëriñ bi yewee nit ci lu gaaw. Sëriñ bi daal di koy woo mu ñëw, mu jox ko gàtt ne ko demal nga defar ko te dellu siwaat te bu te sàmmante mbuus ma. Ku ne xam na ne mag ñi mbuus lan daa def, mooy doon seen defukaay. Bi mu defee defar gàtt bi, indi ko teg fi kanam sëriñ bi, sëriñ bi ne ko yóbbu ko néeg sàngam. Mu daal di waaxu, sëriñ bi topp ci ginnaawam. Bi mu ëgsee ci néeg bi, dafa ëgsi teg àgg suuf rek, ku tedd ëgsi noonu mu daa baaxoo def jonkan, daal di ko ne fabal ci cere ji wala sanqal si, defal ma ko ci mbuus mi ba ma soxla ko. Mu ne tekk, waaye ñoom amoon nañ war ma ci Sëriñ Tuubaa, duñ ko ne déet. Sëriñ bi soñu ko ñett, mu ne tekk. Mu ne ko diw, ana lu waral tekk ji? Mu ne ko Mbàkke, mbuus moo xam ne daa tooy xib, xooxu curo ak deret, jàpp naa ne bunt ci dencee lii day deesutu ko mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa ne ko xàkk saa diw, mu naa, mu ne ko sunu mbir yëpp noonu la. Ñun téewuñu kenn ngir jariñoo ko, téewuñu kenn ngir liggéeyloo ko. Waaye képp koo xam ne ñëw na te jara raxas, dina raxas ba nga set, fend la ba nga fend, es def ci yow, es mën koo jëriñoo ëllëg. Jëmm joo ji fi tàggoo dafa set wicc, fees dell, fecc rek moo desen ci man. Dafa mel ni café goo xam ne segg nañ ko ba teg ci sama kanam, suukar rek moo ci des. Kon loolu Sëriñ Mor Awa am na ko ci ku tedd Seexul Xadim. Ñu taxawal foofu sunu kàddu ba mu dellu si waat, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Yaakaar naa mbokk yi ñuy topp, yaakaar naa li nga xam ne sëñ Babacar wax na ko ci sëñ Mor Awa, yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy déglu ak ñiy seetaan ñëpp leer na leen, ndax sëriñ bi moom képp koo xam ne mas ngaa jóg fekki ko rek, faaw bu ñu waxee jëm ci moom da nga xam ni loolu moo war a mën a am ci moom. Daanaka ñëpp a bokk li ñu doon ci sëriñ bi. Ku ci nekk boo ñëwee rek, boo fa jaaree ba jàll, bu ñu waxee ci yow mën nañoo wax ci ka ca des, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lépp. Kon yaakaar naa li nga wax am na solo. Xam naa sëñ Aliou sax lañ bëgg rek bala ñoo jàll ci sëñ Balla ak sëñ Mbàkke, ñu bàyyi la nga defal ñu tuuti jàngat ci li nga xamante ni moom la sëñ Babacar miy wax ci digganteem ak sëriñ bi ak ni mu ko nettalee nii. Mën ngaa wéeru waa noonu, waaw.
Mbokk yi, Maam Mbaye Ndiaye li mu wax nii day tegtal rek Maam Mor Awa Ndiaye ci góor yaay lay la bokk. Dañu wax nag wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Fu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi fu nekk nag, yërmande Yàlla dafay wàcc. Kon yërmande Yàlla, Yàlla na wàcc foofu ci Bawol gépp, rawatina mbëri googee ñu koy fàttalikoo. Góor Yàlla yi nag moom mooy ñi nga xam ne ni seen dund yëpp dañ ko sànkoon ci topp Yàlla. Seen dund yëpp ci topp Yàlla lañ ko sànkoon. La leen Yàlla wërsëgalan ci alal itam lépp ci ngërëmal Yàlla lañ ko no sàkk. Ñooñu sëñ Mor Awa Ndiaye ci ñooñu la bokkoon. Kon noo ngi koy fàttaliko di ko ñaanal baax. Sopp ko nag ak bëgg ko moo tax ñu ko di ko ñaanal foofu ci mbëri. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat noonu na al mar'u ma'a man ahabba. Nit ki kat ëllëg moo ko mu sopp rek ñooy ànd dekkendoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawoon benn mbindaan mu nekkoon këram ku ñuy wax Sawbaan. Sopp yonent bi lool, bëgg ko lool, mënutoon a tàqalikoo guddi, mënu koon a muñ bëccëg. Am bis mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam, yaramam xaw a soppiku lool, xar kanam soppiku lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ne dafa tawat. Mu ne ko Sawbaan, maa bi ko la jot? Mu ne ko yaa Rasulullahi, maa bii maradun, man day feebaruma, tawatuma, waaye dama laa sopp lool te mënuma laa muñ guddi, mënuma laa muñ bëccëg. Sama xel nag dem ci yowmal xiyaam, ma xam ne bu ma génnee àdduna rek, su ma demee àjjana itam, yow yaay yonent bi nga xam ne yaay xayrul alamina, àjjana ja ngay nekk man duma fa mën a yegg, kon duma la gis. Su ma demul àjjana it kon duma la gis. Loolu daal moo ma jàpp, moo ma jeexloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko almaru ma'a man ahabba. Nit ki képp ku mu sopp rek ëllëg moom lay àndal dekki. Alxuraan wàcc: wa man yuti llaaha wa rasulahu fa ulaayika ma'a allazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihina. Képp koo xam ne ki nag gëm nga Yàlla, di topp Yàlla, di topp yonent bi, ëllëg yaag yonent yi ak gaañu baax ñi ak siddiixoona yi way dëggal ñi ak suhadaa yi way sahid ñi ci xare ñi dañoo jiit dee ci jihaat, xare Badar, ak ñi dee ci yoonu Yàlla, nga xam ne seen martaba kawe na lool, wa saalihiin ak góor Yàlla yi, ne bu ëllëgee yaag ñoom yéenay bokk àndandoo dekkeendoo, yéenay àndandoo bokk na. Kon loolu mooy illay ñu di ko màggal ngir am cofeel ci moom ak jàngat ay jikkoom ak ay jaar-jaaram, ndax nun sët yi nu mën cee roy bu ëllëgee. Ndax dañuy wax ne fa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ne na ngay waar jullit ñi, su fekkee ndax waar dana jëriñ way gëm ñi. Waxaat fa sakkiri in nafaati zikra, mu ne na ngay waaree itam su fekkente ni waaree dana jëriñ. Ndax yow soo nekkee ci benn milieu xam ne ñii kat yaa leen ëpp xam-xam, seen sëriñ nga, seen royuwaay nga, soo leen waaree dañ dégg la, dañ leen jëriñ.
Waaye nag soo nekkee ci milieu boo xam ne amoo fa doole, amoo fa kartan, soo leen jéemee waar ñu jànni la wala musiba fekk la ci, loolu kenn sant la ko. Maam Mor Awa Njaay mi it, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ko baaxe mu bàyyi li gën ci li jullit di bàyyi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne xayru maa yuxallifu arrajulu ba'dahu salaasatun, mu ne waladun saalihun yad'u lahu, aw xilmun yantafiu bi, aw sadaqatun jaaratun. Yonent bi kat noonu na nit ki su fi jógee ay jëfam yëpp ay arrêté, li mu doon def ci lu baax lépp day arrêté, ba mu des ñett rek. Ñett ñooñu mooy mu bàyyi fi doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal. Xam ngeen ne sëñ Mor Awa xalifaam yëpp tubaarkalaaw ahsanul xaaliqiin, ba ci Baay Cheikh Kunta mii, yàlla na fi yàgg, yàlla na ko Yàlla yàgg taxawal. Ñoom ñëpp at mu nekk ñu di koy ñaanal, te bis bu ci nekk gën a raw, bis bu ci nekk ëpp moroom jëlal. Mu ne wa sadaqatun jaariyatun, ak sarax boo xam ne day daw, maanaam nit ki dëkk ba mu nekk moo tabax fa jàkk, julli ñi di ci jaamu Yàlla, allah kulli haalin ba saari taxaw itam tuyaaba ji da koy fekk. Wala mu gasan fa teen, julli ñi di ca naan, maa mu jëmbat fa garab, wala mu xilmun yantafiu bi, wala mu nekk borom xam-xam, taalif liifar yoo xamante, téere yoo xamante ne bi doomi julli ñi dañ koy jàng di ci xam seen diine, allah kulli haalin itam tuyaaba ji daf koy fekk. Ngay gis ne Maam Mor Awa nag loolu lépp bàyyi na ko, bàyyi na njaboot goo xam ne ñu ngi fi des di koy ñaanal. Béréb ba itam naal na fa jàkk ba léegi fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, nekk na jumaa joo xam ne lee mu pare, Yàlla na yegg ak jàmm nag. Te bàyyi si xalifa mais di xont bi xalifa ba itam nu inauguré ko ak jàmm, te mu yàgg xilaafaam yàgg ci moom. Nga xam ne ñaanal ay waajur itam dafa am solo lool, ndax noonu buñ xoolee ci sindi di tuuti da nga gis Sëñ Tuubaa di ca nemmiku Maam Jaara Buso di koy ñaanal foofu. Wa najjini wa jami al muslimin wa najji walidati amina yàllaaw. Sëñ Tuubaa na yow Yàlla, Yàlla nu musal te musal mboolem jullit yëpp, te musalaale sama waajur wu jigéen woowe di Soxna Jaara Buso. Kon nga xam ne ñaanal ay waajur, ñaanal sa kilifa jiitu lu am solo la. Gis nga ci Alxuraan mu naan waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saqiira. Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yi comme niñ ma yërëmane bi ma nekk ndaw. Xam nga ne xale bu tuuti bu door a judd, waajur moom daf ko yërëm lool, lu mu soxla mu def, lu mu soxla mu toppatoo, nangu dara jot ko. Kon ñaanal waajur yi lu am solo la. Kon lii mooy li nga xam ne duggoon nañ ko ci dolli. Bu waxtu bi dikkaatee ñu duggaat ci rek ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Diouf, yaakaar naa ni wax ji tubarkàlla fasantikoo na. Bu ko defee sëñ Modou Awa Balla dañuy bàyyi moom it mu ñëw. Yaakaar naa dégg nga sëñ Babacar li mu wax, dégg nga tamit sëñ Abdou li mu wax ci sëriñ bi. Yaakaar naa ne boo ñuy defal jàngat ci suñu digganteem ak sëriñ bi, am njàngaleem, ab yaram, digganteem ak taalibe yi, lan nga nu mën a wax rek ci dundam loo xamante def na ko mu marqué ci àddina bi, loo xamante ni buñ ko déggee dina mën a jëriñ taalibe yi?
Jërëjëf sëriñ bi, li nga wax lu am solo la, ndax bis yi bari na lool, waaye ki ñuy fàttaliku mooy kan? Ki ñuy fàttaliku nag mooy koo xam ne nii maanaam ko amoon pas-pas la ndaw, ndax ku teel a sóobu la ci yoonu tasawuf, te kenn ku ne xam na ne tasawuf moom mooy li nga xam ne nii maanaam mooy raxas nit ki ba mu set, maanaam teg ko ci yoonu borom. Loolu nag bi mu ci duggee ci la jëloon ci yeneen wérd yi ba ni sëriñ bi wootee ci niñ ko nettalee ci taarix mooy sancu Tuuba. Ci diir bu gàtt si Mor Awa, comme ni ko sëñ Babacar Ndiaye Thiergane waxee, mu ñëw fekk si sëriñ Touba. Booba Touba ji sax siiwagul, sëriñ bi ci penku rek la ñuy wax. Ci sancu Daaru Xudoos ci la jaayante ak Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi nangul ko loolu. Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Kounta Ndiaye wax na ma ne la sëriñ ba tegal na ko ci ne ko def naa la ngay sama xarit. Waaw, loolu sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Kounta Ndiaye mii dégg naa mu wax loolu. Waaye fàttaliku bi am na solo.
Nga jàpp ci digg bi.
Ni ko sëñ El Hadj Diouf waxee.
Jàpp ci digg bi micro bi, waaw.
Fàttaliku dana jariñ. Fàttaliku tamit dana wàcc yërmande suñ borom. Inda sikru saalihin tanzilu rahma. Waaye fàttaliku am na lu ko Sëriñ Tuubaa wax loo xam ne loolu rek jar na fàttaliku ko. Ndax am na benn bis ci njaareem Sëriñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Mouhamed Hawa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sóoratu Sumar bi nekk ci alxuraan ñaata aaya la? Te loolee ma nga amee woon njaareem Ci 1922 mooy Bamsasin. Ñoom ci seeni teggin, sëriñ bi ñaare ba mosaan wax dara, mag ñi dañuy def teg, waaye sëriñ bi moo leen di tontu. Sëñ Mor Awa Njaay Mbëri daal na ko day yaakaar nañ ne day 70 aaya la ak juróom, donte xam na ko sax, waaye teggin yooyu moom mag ñi dañ ko doon jàngale. Si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ne ko Mohamed Awa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom de nee na maag yow ñu bokk dund saaru li ñu dund ci kaw suuf. Li ma la wax it du samay wax. Sëñ bi Lamine Diop Dagana moo ko nettali te Daari Kaamil laa ko toxale. Sëñ Mor Awa Njaay na teg, sëriñ bi dollil ko ci ne ko lii ma la wax day am lu ko firndeel. Li koy firndeel nag mooy kilifa gu mag ci lislaam dina génn jamono, nit ku weex lay doon. Ci semaine boobu la Cheikh Sidiya Baba nelaw. Ñoo bokk dund googu nag mooy ci taarix lim ñu jàngal mooy sëriñ bi mi ngi feeñ jamono si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul 1853 ba 1927. Loolu yaakaar naa ne 75 ans la. Sëriñ Mor Awa Ndiaye Mbëri mi ngi feeñ jamono 1863 ba 1937. Loolu yaakaar naa ne 75 ans la. Suura bi ci boppam nekk maanaam 75 ans, nekk 75 ak juróom. Kon li ko sëñ Tuubaa wax ne ko ñu bokk dund. Waaye bi mu ko waxee nag ne ko li koy firndeel mooy kilifa gu mag ci lislaam dina génn jamono te nit ku weex lay doon, ci semaine boobu la Cheikh Sidiya Baba nelaw. Noonu lañ ko nettalee ci mbindum arab ma ci Minanul Misxee fi xawaarixil Mbakiya, daal di wax na wa minha ma aqbarani bihi Muhammad Hawa ibnu Muhammadul Muxtaar Ndiaye annahu aqbarahu asayxul kabir sannata bamsasin, mooy 1922 ci njaareem. Ba ada umuruhu ala adadi ayati surati sumari isnataani wa sab'un wa alaamatu sidqi nag asalikal mawtu asalihin kabirin bidanin wa maata asayxi Sidiya Baba bi tilkal ayaami. Loolu nag bu ko sëriñ ba waxoon sax am malien war nañoo fàttaliku kooka, ndax lan moo jotale woon kooku ak sëñ Touba ba tax sëñ Touba di wax ak moom ci alxuraan ba wax ko loolu ne ko sama borom dogal na ne lii ñoo ko bokkale muy sóorat Sumar. Kon loolu mat naa sant yàlla bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi ñaanal ab xalifaam sëriñ Cheikh Sidi Makhtar mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin amiin.
Di profité balaa may joxe kàddu gi ñu sant tamit jëwrinam Alhaaji Baye Serigne Fatou Cissé Ndiaye mi nga xam ne moo topp ci moom ak Serigne Thierno Assa, ak jëwrinam Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Baye Serigne Fatou, te Serigne bi yëkkati liggéeyu jumaa ji teg ko ci loxoom. Di sant xalifa Serigne Abdoul Khoudous Serigne Aliou ak jëwrinam Serigne Mor Awa Ndiaye bu baax a baax ak mbooleem taalibe yëpp tamit. Ma ne su te ñàkk tamit tudd ku mel ni Serigne Lamane Ndiaye, Baye Fallou Serigne Abdoul Khoudous, ndax kenn ko na xam ne taxawaayam ci liggéeyu jumaa ji. Xam nga ne njaboot gi macha Allah yaatu na. Kon danañ beral cant tamit ak nuyoo mooy fondation Serigne Mor Awa Ndiaye Mbëri, di nuyu Serigne Mor Diop président ak secrétaire général Abdoul Aziz Fall ak mbooleem ñi nekk ci famille bi yëpp. Di siyaar bu baax a baax a baax. Dafa mel ni sax maa ngi génn li ma waxoon mooy def benn taxliixaat bu ndaw ci li nga xam ne nii sëñ Mambay moom la doon waxtaane, waaye taxasus bi ma ci am rek mooy Serigne Mor Awa wax ci sa maam sax moom xañ na du yomb, waaye ñu jàppee ne maanaam kenn la ñuy waxtaane ci ñi àndoon ak Serigne Touba. Maanaam dellusi gi mu dellu si waat Mbëri te daanaka génn ko, loolu ndigalu Serigne Touba la. Ndax bi ko Serigne bi waxee ne ko mën ngaa ñëw dellu Bawal, li nga doon wut am nga ko, daf caa tegal ne ko boo demee na nga xamal yàlla ndaw ñi te ànd ak mag ñi jaamu yàlla te sori góor ñi ak jigéen ñi. Loolu moo waral nag mu toog foofa ba yàlla baaxee ñu tamit bi mu wàccee liggéey tamit, laata muy wàcce liggéey moo yónni Serigne Malick Fall, ñu bari xam nañ ko ci Bawol, yónni ko ci Cheikh Ibrahima Fati ndaamal daaru. Maam Thierno wax ko ne ko kat sëñ Mor Awa Ndiaye doy gum doy sëñ Touba foofa kat ëpp naa jële foofa di ko yóbbu feneen, ndax bu ëllëgee mu mën a jariñ ña fa nekk. Keroog ba mu nelawee Serigne Afe Mbacke mi nga xam ne mbokk maam Cheikh Anta ndey baay moom la yebal. Loolu nag lu mat a sant yàlla la kon, ndax dégg naa borom xam-xam bu mag te yaakaar naa ne réew mi 90% nangu nañ xam-xamam, mooy Serigne Sambay wax na ne nitu yàlla fu ñu ko denc 40 kilomètre carré ya kuñ fa ku fa teg sa tànk wala nga siyaar foofa suñu borom mën a laa jégal. Te kon alhamdulilahi rabbil alamin ci biir réew mi daanaka foofi dox tuuti rek da nga fa fekk nit ku baax nekk fa. Kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax. Bu ñu waxtaanee sëñ Mor Awa nag fàttaliku ko, mel na ni ñu ngi fàttaliku sëñ Aliou Diouf Lambaye wala ku mel ni sëñ Babacar Ndiaye Thiargane wala sëriñ Mabey Guèye. Li ñu waroon a jiital sax mooy alxaaji sëriñ Mbacke Guèye.
Di ko siyaar bu baax moom xalifa sëriñ Mabé Guèye ak sëñ Amsatu jëwrinam ak mboolem njabootu boppam gi nga xam ne ñoo fi teew, ndax sëriñ Moustapha Ndiagne dafa yëkkati liggéey bu am solo, mooy mbooleem ko aju ci Daaru Xudoos ci seex yi teg ko ci loxoom. Te alxaaji sëriñ Mbacke Guèye moomu mooy sunu mag, mbooleem ko seetu ci sëñ Maraw mooy sa kilifa, ndax wooy juróom bu jigéen mooy taw sëñ Maraw Ndiaye. Kon loolu tamit ñu ngi koy nuyu au passage ak mboolem njabootam yëpp ak mboolem taalibe yëpp, di wax ne ñu ngi taxawandi foofu rek. Kii ñuy waxtaane moom day naqaree waxtaane ci man lool. Kon sëriñ bi ñu ngi taxawandi foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tubarkalla sëriñ Modou Awa Balla Ndiaye, waxtaan wi tubarkalla gàtt na, waaye tubarkalla tënk na lu bari, ndax waxtaan lu mu gàtt gàtt li ëmb rek moo am solo, te lu ëmb gi yaakaar naa ni am na nga xam ne ñu ngi topp di ñu xool. Màggal gaa ngi noonu, muy samedi le 6 octobre 2018 foofu ci mbëri daal naa ni yéen a ngi koy gis noonu ci écran bi, muy màggalu Serigne Mor Awa Ndiaye Mbëri. Yaakaar naa ni képp koo xamante ni yàlla mën loo na ko, boo fa teewee yàlla mën naa faj sa aajo ci jagle gi nga xam ne suñu borom defal na ko, ni ko sëñ Babacar waxee. Waaye tamit na mu ñëwee ci sëriñ ba li nga xam ne topp na ko fa, topp na ko. Ñuy sant bu baax Serigne Fat Bintu, soxna Fat Bintu Fall, ñu ko gën koo xam ci soxna Yaay Fall, nga xam ne mi ngi topp jotaay bi, nekk fii ci ñaari tali, di suñu wóolare, di suñu xarit. Noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Suñu yaay soxna Fat Seen, ñoom ñu ngi ñuy topp di ñu seetaan ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ni sëriñ bi wala ku mu mën a doon ci waa kër njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax. Sëñ Babacar Mbeng moom sëriñ Saalihu Mbàkke nekk fii ci jàmmalaay, mi ngi ñuy topp, noo ngi koy nuyu di ko siyaare te di ko ñaanal. Xam naa kii nga xam ne nag mooy sëriñ Mbàkke, sëriñ Mbàkke Njaay, moom yaakaar naa moom it moo war a ñëw indil ñu moom tamit li nga xamante ni mooy diggante sëriñ bi ak seex si. Yaakaar naa ni am na bu fekkente ni bu ñu changé wul waxtaan yi, moom lañ waroon a liste bi moom lay joxe. Waaw, kon xam naa ne loolu dañ ko soppiwaat, waaye defe naa ci loolu nga waroon a wax, waaye dañ lay bàyyee kàddu gi rek. Bu ko defee yow la nga xam ni moom nga reprendre war caa waxtaan, nga wax ci loolu. Boo dellu see nag ñu door a joxaat sëñ Babacar kàddu gi. Kon bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum ñëpp rek. Di jégalu it bu baax, ndax bi ñuy tàmbali dañu waroon nuyu fi nu bàyyi ko, muy Touba Thiaroye, Serigne Papa Ndiaye ak soxnaam soxna Ami, ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw loolu, comme fi nga ma joxe kàddu rek, xëy na sax xam naa ne fi ma dugg si sax man damaa déglu kilifa yi ba noppi, ndax lii ñuy bëgg a wax nii mooy li sëriñ bi joxe ndigal ngir woo leen ci bis bi, fas yéene ànd ak ñoom ci bis bi. Ndax bis soo ko amee, say bokk ngay njëkk a woo, woo say taalibe, woo am di jàmm yi, woo ñëpp. Ginnaaw bi nu amee ndigal nag ci sëriñ Sidi, sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général, sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa ab sëriñ Mor Awa Ndiaye, moo ngi woo mboolem umma islam bi ñëpp, rawati taalibe si kenn ki nga xam ne mooy rakkam sëriñ Fat Cissé ibnu sëriñ Mor Awa Ndiaye, nga xam ne mook sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye xalifa bi ñoo bokk wenn waajur. Nee na mi ngi jël lépp teg ko ci seen ay loxo, di leen woo ànd ceeg sëriñ Thierno Asta Ndiaye ibnu sëriñ Mor Awa Ndiaye ak sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa ab sëriñ Fatou Ndiaye, nga xam ne liggéeyu jumaa ji ñu jël mooy jëwriñ ji, mu jël ko teg ko ci loxol sëriñ Laman. Ñu ngi nuyuwaale sëriñ Laman foofu, di nuyu it ak di woo sëriñ Ale May Ndiaye ibnu sëriñ Abdou Khoudous Ndiaye mi nga xam ne moom sëriñ Modou Awa Balla ñoo bokk wenn waajur, ñu ngi koy ziar bu baax, ak njaboot ak sëriñ Mokhtar Ndiaye gépp, ak njaboot ak sëriñ Bassirou Ndiaye. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal màggal gi te di leen woo te di leen ko fàttali, ak njaboot ak sëriñ Moustapha Ndiaye ak njaboot ak sëriñ Ndiame Ndiaye, ñooñu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal màggal gi te di leen ko fàttali. Waaw, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ñoom la bokkal sëriñ bi. Nee na bis bi nag mi ngi ko tudde wala ñu darajaale ko sëriñ Massamba Ndiaye, moom lañ ko tudde, ak sëriñ Abdoulaye Diouf wala sëriñ Abdou Diop Ndiobène, sëriñ Abdou Diop Ndiobène moom, ñoom ñaar moom la sëriñ bi wax ne ñoom lañ darajaale bisu màggal gi. Nee na mi ngi ci woo ak di ko yëgal seex yi nga xam ne ñooy seexi sëriñ Touba yi nekk Bawal, ñu njëkk ca sëriñ Thierno Faly Diouf, xalifa ab sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñu ngi koy nuyu di si nuyuwaale sëriñ bi ak di la jox wàccuwaay nga joxal ñu nuyoo bi sëriñ bi, ak sëriñ Daouda xalifa sëriñ Babacar Ndiaye Thiargane. Nee na ñu ngi koy yëgal bis bi, di ko yëgal sëriñ Moustapha Guèye Sëñ Moustapha Gaye, xalifa sëriñ Daouda Gaye Kër Samba. Di ko yëgal it sëriñ Mbacke Gueye, xalifa sëriñ Mabé Gueye Ngàcc Gueye. Di ko yëgal it sëriñ Abdou Khadir Fall Polék ak sëriñ Thierno Sène, xalifa sëriñ Abdoulaye Sène, ak sëriñ mbooleem ñi nga xam ne ñoo sosoo ci Birima ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo sosoo ci Mbuubaan. Sëriñ bi nee na ñëpp mi ngi leen koy yëgal, waaye di ca jiital nag sëriñ Modou Dame Ndiaye mbëri kër gu mag, nee na mi ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal sëriñ Mbacke Gueye xalifaab, wala sëriñ Mbacke Ndiaye xalifaab sëriñ Ale Xaar, ak sëriñ Mor Dieng Njaarga Polék, ak sëriñ Sidi Gom xalifaab sëriñ Abdou Salam Gom, ak sëriñ Cheikh Sey xalifaab sëriñ Ibrahima Sey, ak sëriñ Moustapha Gaye ibnu sëriñ Daouda Gaye. Nee na sëriñ bi nee na ñooñu mi ngi koy yëgal ñooñu ñëpp, di ko yëgal mboolem taaliba yi. Waaye nag suñu waxee taaliba yi, ci biir taaliba yi ak soppe yi ak xarit yi, dafa am ñoo xam ne ci wàllu àddina bi ñoo fa féete. Sëriñ bi waxoon ne nañ leen jotal ab sunu bataaxal, ndax kàddu gi ñuy wax nii ci kàddu sëriñ bi la ñuy wax, muy seen ab woote ci bis ba. Ñu jiital ci sëriñ Babacar Ndiaye, maire Ngogom. Maire Ngogom Babacar Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo Soxna Fatou Sène, président conseil départemental, ak sous-préfet bu Lambaye, ak préfet Lambaye, ak Aïda Mbodj député, ak monsieur Mor Ngom, ak Pape Mor Ngom, ak Soxna Bousso Ngom député, ak Soxna Fatou Sène APR, ak Serigne Moudou Sène Fall Ndangalma, ak docteur Assane Ndiaye. Ñooñu daal sëriñ bi nee na c'est ak Serigne Cheikh Ndiaye. Sëriñ bi, waaw, maire Lambaye, ngi jégalu. Sëriñ bi daal nee na mi ngi woo jullit yi, mi ngi woo taalibe yi, mi ngi woo soppe yi, mi ngi woo wëllëre yi. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi wala ngay dégg sunu kàddu, sëriñ bi nee na lii mooy woote gi. Kenn ku ne nag dañoo waroon a jóg ñëw ba ci yow, waaye woote bi jàpp nañ ne mën naa matale li nga xam ne moom la sëriñ bi waroon a def. Li nga xam ne nag moo ci jub lépp, ñu xam ne si noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Li ci xaw a dëng nag, ñu xam ne xëy na sax ci ñun la. Asalaamaaleykum, ba nga dellusiwaat rek, su ko defee ñu door a jàll ci programme beeg yooyu.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye. Waaw, loolu am na solo. Noonu nga wootee foofu nga mujjee sax, foofu lañ doon bëgg a ñëw ci yow, waaye noonu nga ko wootee baax na. Xam naa dañuy dellusiwaat rek ci sëñ Babacar. Mel na ni fi nga nekkoon am na solo lool, muy sëriñ bi ak fi nga xam ne jaar na fi, parcours am, loolu di lu am solo ba ni mu ñëwee ci sëriñ bi ba fi nga yemoon. Xam naa loolu ci dolli waxtaan rek pour ñu mën koo tënk.
Baax na, jotaay bi dafa xat. Te sëriñ bi neen jëfam ci Seexul Xadiim, weer mënu ko mën a sàkka benn waxtu. Waaye na mu doon yare mu daw bala junj na ko léegi. Cheikh Mor Awa dafa li ñuy wax sotti Sëriñ Touba rahmatullah alayhi, daf ko roy arfan bi arfin. Sëriñ Malick Fall bokk na ci ndaw yi mu mujjee yar. Wax na ne sëriñ bi njobootam muy góor ñi dafa am fu mu leen yemale woon. Jigéen ñi amul kenn koo xam ne am nga sañ-sañab yaa xam sa doom ne fa wala sa rakk ci biir kër gi di fa liggéey nga sañ faa dugg. Wax na ne bu Yàlla dogalaa ñu togg ba noppi, sëriñ Amadou ak sëriñ Omar Badiane, jigéen ñi bu ñu toggee ku ci aye ba noppi da ngay génn waañ wa, ñoom ñaar ñuy dugg ci waañ wi. Sëñ bi dafa def bunt bu jaar këram dugg ci waañ wi. Buñ seddalee ba noppi, dongo yi la ñuy jël ndab yi, bu noppee génn bu bàyyi jigéen ñi ñëw jël seen ab kii. Nga xam ne dafa tàqale woon góor ñi ak jigéen ñi. Wax nañ sëñ Malick wax na ne sëriñ bi 40 àndaar la daa njëloo. Àndaar bu ñu ko doon wax tey mën naa mat 1 kilo 500 wala 1 kilo 500 wala 2 kilos. Te nee na 40 àndaar yooyu li muy bari bari, amul benn dong loo am am doole wala loo am farfarlu farlu, ñetti ñetti tibb mënoo ko tibb ci ndab. Nee na bu masaa tëdd ba guddi, bu ñu masaa jàng ba tëdd, lu nelaw nelaw ne du weesu 2 waxtu. Te sëriñ bi moom li muy fatu du mat waxtu ak genn wàll. Baat boobu muy faral di baamu, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, nee ca kaw la koy wax, foo toll di ko dégg. Nee na diir bu néew mu taxaw ci ëttam bi, yee soxna yi, yee donga yi, daan ne leen képp koo xam ne la wala indi fi man, delluwaatal sa kër bàyyi, nelaw am na fu ne. Nee na daal di génne gaa, am na wenn waxande woo xam ne ba tey ku nokk xalifa day ànd ak bagaasam, mu dewen ci lu mat ay 10,000 doomi tàndarma ak ñaar. Mag ñi nga xam ne mënuñoo jàng alxuraan, Mu leen jox turu Yàlla, ku wax ab baat wàcc ab doom. Ñi mën a jàng kuréel di kuréel, ñi mën a jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñi des di tudd Yàlla. Ne noonu la ñuy wéyee, noonu la ñuy wéyee ba noddu fajar, ñu julli, donga yi dem ci daara ja jàngi, ñu war a defi leneen, defi leneen. Sëriñ Malick nee na noonu la ñuy continuer waat bu dee waxtu nawet. Buñ béyee ba nga xam ne gis nañ njooxe yi, kenn ku nekk dellu sa ker war a jëfandiku, saakub dugub, saakub dugub, dugub bi saañu, moom la jëwriñ ji yenu indi, saaku bu fees dell buñ boros, dal la ji teg benn seen kook su yem. Kenn ku nekk loolu la ñuy tibb jox la ak ñetti donj xorom, mooy doon sab añ. Boo noppee naan. Am na benn tool boo xam ne képp ku mag ci askanu mbër yi moom ko. Tool boobu mën naa ji 2 tonnes kemb, waaye sëriñ bi bi mu koy bay 2 at yi moom mbëri am ngont la, sëriñ maa ne am ngont lañ koy def. Kon yaakaar naa kooku li nekkan ci moom ci aw nit xamul nu mu toll. Nee na xiif boobu nga fanaanoo, yendowaat xiif boobu ne mooy continuer ci yow. Waaye dem na ne ba jari jural leen loo xam ne ni ko Alxuraan waxe ci borom bi subhaanahu wa taala, ni mu bindee doomu aadama ci gën jaa rafet aw melo, gën a yëkkatiku ba nga xam ne bu góorgóorloo mën naa ëpp malaayika da maqaama wala mu gën ko jege boromam. Nee na dem na ba yëpp leen ci da nga gis koo xam ne day fekk cin di bax ci kawab taal, mu yenu ko sotti kooku, wala mu fekk taal bi muy tàkk, mu tibb bu ñuy kuréel, mu ñëw tibb xal yi ëmb ci ay yéreem te du lakk. Nga gis koo xam ne dafa bërit dugg ci tege ci kaw siñam sàkket di dox. Kon Serigne Mor dafa doon yar jëmm ni ko sëriñ bi bëggee war noonu la tàggate njabootam. Defar doomu aadama itam lu ci am lu ci aman may ak suñu borom la, ndax mboolem tey Bawal li ëpp tey ci këri doomi soxna yi ci moom la ñu jànge alxuraan. Ndax sëriñ bi wax na ko ci biir wax ji, sëriñ bi mu koy def ko ne boo demee nga xamal ndaw ñi. Mën naa ne boo li tàmbalee Póoleeg sëñ Malick Fall ba ngay egsi Mbànqeem, amul benn dëkk boo xam ne da nga fa dugg fa man alxuraanu karim te du ci kam ko toxalee ku Cheikh Mor Awa jàngal alxuraan. Boo demee Tawa, tàmbale ko sëñ Mor Binta Gueye. Sëñ Mor Binta Gueye seex la boo xam ne ku sëñ Mor teel a seexal la. Yëkkati soxna Ami Ndiaye mi nga xam ne mooy wujur sëriñ Mbàkke Gueye jox ko ko. Sëñ Mor Binta Gueye toxu siin, wàcc ab liggéey, sëñ Mor dellu siwaat daaru. Sëñ Mor Binta Gueye moomu ak la aju ci moom Tawa, nga dem ñëw ci sëñ Assane Gueye. Doomi soxna lañu, waaye seen alxuraan jooju ci sëriñ bi lañ ko jëlee. Nga dem Mbakoli, sëñ Mor Badiane, rakkam sëñ Omar Badiane, ba fii may wax ak yow seen taalab jàngu fayul. Nga dem Njaareem, sëñ Daawuda Gay, ba fi mu ne am na ñu fa ne bu ñaareelu xalifaam bàyyi sëriñ Fatou, foofu la jànge alxuraanu karim. Kon sëriñ bi moom la ko sëriñ Tuubaa digalan ci alxuraanu karim, ba fii may wax ak yow tey ci dëkk ba la fa nekk ci ay dongo yoo xam ne dañ leen faa joxe, ñu fay jàng alxuraan ëpp nañu 100. Kon li sëñ Alaaji wax léegi, moom li mu liggéeyal boromam subhaanahu wa taala, sëriñ Tuubaa sant ko ko mu nekk ca loola, mënee su koo jeexal ci benn jataay. Ñu ñëwet ci sëñ Mor ak àddiya. Sëriñ Malick Fall nettali na ma, nee na sëriñ bi benn bis sëñ Babacar Thiaga du ko jox benn fasu naaru
Boo ko tënkee foofu rek ñu ñëw gaaw, ndax daa mel ni 7 minutes moo ñu dese.
D'accord.
Bu defee waaw.
kon ma ci Léegi bi ko sëñ Babacar joxe benn fasu naaru góor bu ñuy wax ngëlëmu, fasu rafet lool. Nee na keroog bi fas yu ñëwee, sëriñ bi dafa woo soxna yëpp ci ëtt bi ñu xool fas wi. Mu génn ko ci daara ji, woo dango yëpp ñu xool ko. Mu daal di woo sëñ Malick ne ko demal nga sàllal ma fas wi. Sëriñ Malick nee na yar na fas yarin woo xam ne dem na ba àgg ci fas bu bëggee aajatu day arrière ba sori gétt bi. Ne da koy tame. Da koy tame, su ko masaa sang ba pare day wut a mos du ko fomp. Nee na fuddanaat genn fas wi ak ngëlemu ni ko sëñ bi fuddane woon, mu fuddanaat ko ba mu jekk. Ne mu ne ko fabal fas nga yóbbul ma ko tedd ki njaareem te bul ko war. Nee dafa omat fas wi ba agsi njaareem. Bi mu agsee ci ku tedd ki, sëriñ bi dafa jox ko digal mu agsi fi mu nekk, mu agsi taxaw fas wi, taxawal fas wi. Sëriñ bi xool la ko soob, daal di joxe digal ñu yóbbu fas wi. Mu daal di ko ne tekkal indi kaala gi. Sëñ Maalik daal di tekki kaala gi mu laxasoo woon. Sëriñ bi tibb tàndarma, tibb mburu def ko ci kaala gi, daal di koy jox na ko boo demee jox ko sëñ Mor, na ko nañ ko Mor na ko nañ ko barkeeloo. Sëriñ Maalik bi mu jógee njaareem di ñëw fi sëriñ bi toog, nga xam ne bi muy dugg jub dëkk bi du mat 100 mètre, sëriñ bi day mel dafay fàtt, ndekk xatu sëriñ Tuubaa moo koy xeeñ. Mun a bërit jóg waaxu génn ëtt bi di dajeeg sëriñ Malick. Bi mu jàkkaarloog moom rek day mel tànk dafa damm, mu daal di mel ni day raam. Nga xool ki nga xam ne kii yaa ko yar di sab taalibe, nga yónnee ko ci Seexul Xadiim, mujj gi mu ci Sëriñ Tuubaa yëpp la ci loolu. Sëriñ Malick nee na moom it ñi muy tura dox, mu daal di àgg suuf raam dajeeg sëriñ bi.
Maa ko wax, waaw.
Nee na bi mu ëgsee jox ko yóbbal boobu ko Sëriñ Tuubaa jox, sëriñ bi dafa la li wut lu gën Boole mburu mi ak tàndarma ji lépp, dëbb ko ba mu mokk, mu def ko ci bërigo, nuy tànq ay kaasi ndox di ko naan.
Ndeysaan ci.
Lu tàndarma joojee bokkoon na ci lam ko fule woon mooy kii boobu mu doon joxe.
Ndeysaan.
Fi may taxawee mooy Serigne Mor Awa, lépp loo xam ne Serigne Touba deflu na ko ci yoonu murit, def na ko. Moo xam sa gànnaar la, fekk na ko fa. Moo xam xomaag la, fekk na ko fa. Xomaag bi sëriñ bi jógee xomaag, bagage mi di ko indi njaareem, Maam Mor Ndiaye, ku ne xamoon na sëñ Mbaye Ndiaye foofu seeni Maam Mor Ndiaye ak Serigne Cheikh Kounta, seen ñaari waajuram moo topp ju Serigne Cheikh Kounta. Maam Mor bokk na ci sëriñ bi joxe ñu yenoo gaa mbaxande yi foofu di ko indi njaareem. Bu dee ci carrière bi la, bi sëriñ bi joxe maam Thierno ndigal 1925 wala 26, sëriñ wa soxna Astou wax na ne sëriñ bi dafa xaaj donga yi, xaaj doom yi, xaaj ab dundam, boole ceeg bis bu Yàlla sàkk 30 dërëm la sëriñ Mor Awa di luy ab oto, ñuy dagg, dañuy toj carrière bi. Bu noppee moom day dugg ci oto bi, fab benn këll def ci ay xeer, yanu ko. Kon moom xam na leen mënul liggéey Sëriñ Tuubaa. Li ciy firnde, sëriñ Omar Badiane wax na ne Mor Badiane, carrière bi dafa dagg daanu ci kawam, ñëpp ne faatu na. Sëñ Mor Awa du ma laa xam doomi kenn. Dañu ko gas ba génne ko. Sëñ Omar Mor Badiane man xam naa ko, du yàggu yàggu da faatu. Kon sëñ bi, jataay bi xat na xat boo xam ne.
Jërëjëf sëñ Babacar, am na solo. Moom kay fi waxtaan wi tàmbalee neex sax daa
waaye daal li nga xam ne moo wér mooy mboolem Seex Sëñ Tuubaa yi, ñun lim nu jàngal, mënuñoo waxtaane Cheikh Mor Awa Ndiaye te tudd Cheikh Babacar Diarra feeñu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Mënuñoo waxtaane sëñ Mor Awa tudd sëñ Aliou feeñu ci.
Dëgg la.
Mënuñoo waxtaane sëñ Mor Awa te sëñ Daawuda feeñu ci.
Tubaarkalla.
Noonu la demee ak sëriñ Mabey, noonu la demee ak sëñ Mayacine, sëñ Mayacine Ka.
Tubaarkalla.
Kon ñu yem foofu.
Jërëjëf.
Ba dellu si waat.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou, xam naa nga teg ci ñaari sëñ Alaaji, waaw, ñu teg ci, nga teg ci ay baat rek, bu ko defee ñu daal di ñëw ci ñi ci des balaa waxtu wi.
Waaw.
Bisimilah.
Kon mbokk yi, fii Mame Mbaye Ndiaye daanee donc mën nañ fiy continuer sose suñuy kàddu. Man day diggante sëñ Mor Awa Ndiaye ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, jëlee naa ci sëñ Massamba Diouf sama waajur, yàlla na ko Yàlla yokk leer, yal na Yàlla yokk yërmaande ak xéwal. Mi ngi génn àdduna bi Tabaski see juróomi fan dong. Sëñ Massamba Diouf wax na ne sëñ Mor Awa Ndiaye mii de feebar na, ñu wax ko sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Aliou Diouf Lambaye daal di bind saafara, wala boog sëñ Aliou jël saafara, ndax sëñ Aliou sëñ Touba da ko joxoon saafara soo ne daf ko yoroon. Sëñ Aliou jël saafara yónni Alla Diop, Alaaji Alla Diop mbootal, yónni ko ci sëñ Mor Awa. Naka léegi sëñ Mor Awa daal di jóg toog, bi mu jëfandikoo saafara si rek daal ne ah man day xaw ma san saafara, waaye moom bii tawat moom danaa wér. Xaw ma ban tawat, waaye bii tawat moom bu soobee Yàlla danaa jóg. Jóg na, dundaat na lu yàgg yàgg yàgg. Sëñ Aliou Diouf Lambaye na moom sëñ Touba da ko joxoon saafara soo xamante ni danoon ko saafara si kat Diouf dee rek la mënta faj, waaye mën naa faj lu nekk. Moo tax sëñ Aliou Diouf Lambaye da doon jëfandikoo saafara, su ko naanee di ci dolli ndox ba am 100 at, door koo naan mu jeex benn. Sëñ Aliou Diouf Lambaye dund na 100 at benn.
Dëgg la.
Comme bis bi taw ko ci bis sëñ Mor Awa moo ko tax a jóg. Dama ci doon wax li relation mag diggante mag Maam Mor Awa Ndiaye rek ci ak bokk nañ ko daan doxalee moo gën a rafet. Loolu moo tax ma bàyyi ko ñibi Lambaye ñëw fii ci bis bi. Te it bii mooy sama ñaareel ma def ko it. Te it Yàlla nañ ko fekk waat déwén ak jàmm.
Amiin, amiin.
Te ñu mën koo teewaat mu gën a rafet, mu gën a rafet nii. Te Yàlla nangu ñaan ni, ndax sëñ Tuubaa wax ne isi duwaaw yan fa u mayitan wa yan fawul xaye wa yujibul xujuur. Mu ne ñaankat day jëriñ ki génn àdduna, ndax da koy yokk leer, da koy yokk yërmande. Te kii dund daf koy jëriñ, ndax da koy fegal balaa di ko xëccal ay njëriñ. Kon ñaan yi nga xam ne dañ koy def ci Maam Mor Awa Ndiaye, yàlla na Yàlla nangu ko. Kon nag ja'alana laahu mina lazina yattabi'una yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Yàlla na Yàlla def na ñi nga xam ne suñu déggee ay wax dañu koy settantal la ca rafet lépp nu topp ko. Lépp lu nu fi juum nan ko jégal, lu nu ci wax itam bëggoon nañ mu gën a rafet, mu tegu ci yoon.
Jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu fiik.
Jërëjëf sëñ Alaaji Diouf, yaakaar naa ni wax ji dara amu ci lu kii, lépp tubaarkàlla rafet na. Ñu ngi siyaare sëñ Daam Abdourahmane Lo, di suñu wëllëre, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Ñu tudd ko sëñ Daam, muy borom Daam, nga xam ni at mu jot weeru safar gu teroo da koy màggal fii ci cité Aline Sow. Di suñu wëllëre, mi ngi topp jotaay bi, di borom xam-xam bu mag a mag. Noo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Loolu nga wax ci saafara si, wax nañ ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall mas naa am gan goo xam ni da koo gane si ba noppi, tawat ju metti dal ko fa, ba mu ñëw ci sëriñ bi wax ko ko. Ku tedd ki jël ab këll am lu mu ca def, jox ko ko, ne ko boo demee na nga ko ko jox. Waaye ba mu génnee ba ci biti, xel ma daa warante, mu daal di yegg suuf jublu penku, daal di naan saafara sa ba dëppoo këll ba, daani gan gën a wér wala mu seet nu mu def, kenn wérul jamono ji, kenn wérul. Waaye loolu moom saafara su jóge ci ku tedd ki moom. Kon sëñ Modou Awa Balla moom it yaakaar naa ni wax na lu am solo sànq, dañ koy bàyyi rek mu xool lu mu teg ci li nga xam ni moom la njëkkee waxtaanam, incha Allah ñu door a yooyu. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ku tudd sëñ Mor Awa fokk nga tudd mag ñi nga xam ne da leen a fekkoon ci keppaaruk sëriñ bi. Kenn jiitu ca nag maam Thierno Birahim. Kon foofu ñu ngi nuyu ab xalifaam bu baax, sëriñ Abbas. Di siyaar bu baax sëriñ Moustapha Habsa ak sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Seexuna mu soxna moom mi ak soxna Gaddu Buso. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari tudde na maam Thierno Birahim lu gàtt gàtt ñaari doom jëm ñett, juróomi doom. Waaw, jërëjëf sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Sëñ Mor Awa Ndiaye ku amoon relation la ak maam Thierno, ba tudde na sax soxna Faty Issa Diop doom. Kon ñu ngi nuyu njabootam boobu bu baax a baax. Noonu la demee tamit kii ko fi nekkal tey jii maam Cheikh Anta la ko tudde. Kon moom xamoon na ne maanaam lépp benn la, sëñ Tuubaa génn kër la am. Noonu la tuddee tamit way juru sëriñ Muntaxa mii fi nekk mooy Cheikh Mouhamadoul Basir. Noonu la tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal, ñaari doom tudde na ko, tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha. Noonu boo ko toppee ci njabootu sëriñ Tuubaa gi, même soxna Mariama Kunta mi nga xam ne moo bokk ak sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal ndey ak baay, sëñ Mor Awa Ndiaye tudde na ko doom. Yaakaar naa ne tudde na soxna su Gaawaan. Wax nañ ne moom ci boppam rek tudd na Serigne Touba juróom-ñaari doom. Kon loolu la muy tekki moom léppam da ko joxoon sëriñ bi te doyloo ko. Yaakaar naa ne loolu rek jar na fàttaliku. Mooy kenn ko na xam ne mbëri ak fi sëñ bi nekkoon xaw naa xëcc, mooy moo xam Touba la wala Ceyeen la wala Gànnaar la wala Njaareem la, waaye ku mas a feeñ jamono ci njabootu boppam day yónni ndaw, bu demee mu laaj sëñ bi aw tur, sëñ bi bind kayit jox ko, bu boobaa mu tudde ko noonu. Ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi tamit ñibbi na Touba ñibbeem gu mag googu, loolu def na ko ci maam Thierno. Ba defe naa ne sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mii fi nekk, nekkal fi sëñ Mor Awa Ndiaye di xalifaam, maam Thierno moo joxe aw turam ne ko na ko tuddee Baye Cheikh Anta. Kon loolu kon wane na ne kon sëñ Mor Awa moom maanaam léppam da ko jox sëñ Touba te desew ci dara. Kon loolu lu mat a xam la. Waaye nag ñëwuñu rek ngir di waxtaane sa maam wala dara, waaye nag nekk na koo xam ne ni waras naa mën a xam lan mooy ay jikkoom, mu mën caa fàttaliku, ndax ndaw ñi mën caa jariñu, ndax kenn ku ne xam ne jamono ji fi mu toll. Kon ci Daaru Musi jooju ma nekkoon rek, maa ngi ciy profité tamit di nuyu Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Khady bu baax, di ko ziar bu baax. Di wax ne tamit bis bu toll noonu ñu koy woote Sëñ Mor Awa Ndiaye Mbëri, waras na koy yëgal ki fi nekkal réew mi, mooy son excellence monsieur président Macky Sall. Di ko yëgal premier ministre am bu baax tamit. Di ko yëgal tamit président Idriss Seck ak mbooleem opposition bi yëpp. Di ko yëgal tamit Moustapha Niasse mi nga xam ne mooy président assemblée nationale ak Ousmane Tanor Dieng mi nga xam ne mooy président haut conseil bi. Di ko yëgal tamit soxna Aïda Mbodj, ndax soxna Aïda moom kenn ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi, moom doomam la, léppam la. Di profité tamit di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci département bi, rawatina sëriñ Abdou Hakim. Sëriñ Abdou Hakim mu sëriñ Moussa Bassirou, moom la sëriñ Mountakha def muy sunu jëwriñ ñun waa département Bambey. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko woo ci bis bi bu baax. Di nuyu soxna Mambar Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fadal. Di nuyu tamit sëriñ Makhtar mu Alhaaji Maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Cheikh Tedd. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Ñu jox sëñ Mbacke mu indi ay kàddu mu mujj rek bala ñu kii. Yaakaar naa ni programme bi wax góolu ci jëm, ñu bàyyi la rek nga wax ci wàllu programme bi.
Ok, jërëjëf sëñ Mouraw Balla, jërëjëf, sant naan la bu baax, ndax bi ñuy tàmbali xam naa kàddu gi dafa teel a ñëw ci ñun te waaj ñu ko.
Dëgg la.
Comme noonu nga woote ci président ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ay politiciens, ñëpp ñu ngi leen di woo. Monsieur Pape Diouf. Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal màggal gi. Man it maa ngi koy yëgal sama xarit Ibrahima Wade bi nekk ci Pape Diop ak Ibrahima Thiam. Ñun ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, di sàkku seen teewaay. Kon fi mu ne nii dañuy jëm ci wàllu programme bi nga xam ne moom la ñuy amal ca bis ba. Lu jiitu bis ba it bëgg nañ ajjuma muy la 5, Alaaji Mbay Baas mu Màkka Baas dafay def conférence. Incha Allah rabbi 5 heures lay commencé ba ñuy julli timis. Li muy waxtaan it day waxtaane ci dund ak Serigne Mor Awa Ndiaye ak Serigne Mor Awa Ndiaye, diggante moom ak Serigne Touba ak ni mu doon yare. Ñu ngi sàkku mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg kàddu gi te nekk ca tund wa te man koo teewe bu ajjuma 5 heures ci ngoon la.
Conférence ba daal ajjuma.
Conférence ba, waaw.
Waaw, ginnaaw takkusaan.
Waaw, ginnaaw takkusaan ajjuma. Bu nu duggee ci programme mu bis ba nag muy samedi le 6 octobre 2018, programme ba la ci njëkk Mooy njàngam alxuraanul karim. Ndax comme ni ko sëriñ Alaaji waxee rek, nitu yàlla soo koy fàttaliku yërmande la, te jàpp naa ne yërmande ji du yem Mbëri Daaru Njaay rek, waaye tund wa wala réewum Sénégal wala àddina bépp, yërmande jooju yàlla mën na koo wesaare ba kenn ku ne jot ci yërmande ja. Lan koy fàttalikoo nag ca la ci njëkk ca programme bis ba muy jàngam alxuraan. Sëriñ Xaar Gay moo jiite njàngam alxuraan ma ak sëriñ Babacar Ndiaye mbëri kër gu mag ak mboolem daaray kaamil yi nga xam ne ñoo nekk ca tund wa, fu waay mën a nekk. Ñu ngi leen, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci woo, leen bàyyiloo xel njàngam alxuraan bi, ndax it njàngam alxuraan moomu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi gën a fonk ak njàngam xasaayit mi. Su ko defee bu nu demee ba wàllu tisbaar, jamono yooyu ci la ñuy def xatma bi, muy daal di def tëj kaamil bi, daal di sant bokk yi, daal di wéy continuer nag dem ba 5 heures. 5 heures mooy wàllu cérémonie bi. Incha allah rabbi, cérémonie bi 5 heures lañ koy tàmbali. Suñu ko tàmbalee.
Wéyal ko. Julee tisbaar dina am yëfi njóobeen yi xew.
Waaw, yëfi njóobeen yi nag moom, xam naa sëñ am sax maa ngi koy profité di ko nuyuwaale, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm.
Sëñ am daa xam ne bu ñëwee ci plateau bi, faaw mu saal ngeen saatiloo ko, moo tax moom moo ñëwul ma far def plateau bi, waaw.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, di koy ñaan sunu borom defal ko jàmm. Su ko defee bu nu jógee fa loolu, bu nu defee cérémonie bi ba noppi, foofu dañuy defaat yëfi njóobeenaat. Su ko defee daal di def ay bernde. Bu ko defee daal di dellusiwaat ci baas gi. Bu ko defee ne kuréel yi nga xam ne ñooy jàng xasaayit ak sikurlaa yi, ñoom dañuy continuer dundal guddi gi ba nga xam ne 4 heures jot na, ñu jox Sëriñ Mara Seck mu Touba, jàngkat, mooy fanaane guddi ga, lay des ci guddi ga. Waaw, Sëriñ Makhtar Diop, ñu ngi jégalu, Sëriñ Makhtar Diop Hizbut Tarqiyyah, moom it dana fa jël kàddu. Kon it loolu ñi sëriñ bi xam naa ne loolu dama ko fàtte woon a bind. Waaye daal sëriñ bi ci gàttal, sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, mi ngi woo bokkam yi, mi ngi woo taalibe yi, mi ngi woo soppe yi, mi ngi woo wëllëre yi, rawati seex yi nga xam ne ñooy seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk Bawal, bàyyiñu ci kenn. Mboolem ñi nga xam ne it ñoo nekk fii ci Ndakaaru, moo xam ci biir réew mi la nekk wala bitim réew, ñooñu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo. Kon xanaa ñu wàcc foofu sunu kàddu rek, nga may ma tuuti rek ma daal di am ñoo xam ne dama leen a bëgg a defal yónnee muy leen, muy sëriñ Laman, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaajëfal, ak it fa nga xam ne fa laa bàyyi ko muy Caaroy, sëriñ Papa Ndiaye ak soxnaam soxna Ami Ñing ak sama waajur sëñ Fallou Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax Touba, di ko yëgal waa Touba ak Mbusoobe ñëpp ak jànkati xasaayid yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Li may tëjee sama kàddu rek day gàtt. Dama laa bëgg a wax ne Bawal, ginnaaw bu ko tedd ki ñibbee aljana 1927, mboolem seexi Sëñ Tuubaa nekk Bawal, ci borom Daaru Muxti lañ moo tudd sama loolu. Sëriñ Malick Fall moo ma nettali, Sëriñ Baboucar Tidiane, Sëriñ Aliou Diouf, Sëriñ Mor Awa ñoo bokk benn bis bu ñu demee ci borom Daaru Muxti. Nee na njeng lañ fekk Sëriñ Yàlla boobu moo yor oto. Bi ñu demee seen kàddu Cheikh Baboucar Tidiane lañ ko boobu moo magan ci mboolem kilifa yi. Bi mu ñëwee, ñu ne ko li nu tax ñëw ci Sëriñ Tuubaa borom Daaru moom yomb na, nañu ko layal. Bi ñu ëgsee mu xat lool, borom Daaru dalal leen ci kees. Ba mu toogee ba jataay ba yàgg, borom Daaru na ñëkk fekk leen fa. Bi ñu dugg ci kees gi daan ana ñu sama bokk yi bàyyi ko Bawol. Sëñ Babacar dina borom mu tàng ne bëri na ko Bawol, Bawol gépp ngi nii toog. Baat boobu mel dafa yëpp borom Daaru mu ci àll, mu mel dafa fàtt. Mu daal di ko ne yéen de bu ngeen ñëwee Bawol mel ne kenn desul.
Dëgg la.
Kon man nañ ne ñoom seen liggéey ci borom Daaru lañ ko mottalee. Sëriñ Modou Gueye wax na ma ne dafa dajale penc mépp ñu daje, mooy leen ne Mor Awa Ndiaye mii dama koy wàcc te di ko gërëm te bëgg ngeen seede ko, waaye maa ngi ñaan sama borom de askan wi mu bokk yal na leen tiim ni jant tiime suuf. Yaakaar naa ne ñaan ak sëriñam boobee doon turandoom wa dal na ko, ndax mbuubaan askan wu mag a mag la wu yàgg ci lislaam, waaye fi turam àgg moom la ko suñu borom jëlee, ndax moom la suñu borom taw fii xele mboolem ñi mbokkal baay mel ne moom rek moo jox Sëriñ Tuubaa loxo. Ginnaaw bu mu jógee ci dëkk boobu di kër Samba Gueye ba dellu siwaat mbëri, fekk na waajuram génn àdduna, waaye la sëriñam ba def ci moom ci xam-xam ak jàng ak dundu tawhiid ak tasawuf, mu am ak wuute ak bokkam yooyu, donte doomi soxna lañu, waaye ku ne xam ne ne mbëri dafa xaw a laal tuuti ci ak ceddo, ndax Birima moom nga xam ne moo sanc lu mbëri jot naa nekk Farala Mbay 33 at. Yàlla dogal mu tuub Amar Fall, mu jox ko digal mu sanc ab dëkk tudde ko Silmaxa Njaay, am ñetti doom yu góor wala ñeent, ku ñuy wax aale Yoro, moom la taawlu tudde ko Xaadi Amar ndax moo ko tuubal. Kon ñi sant Fall suñuy sëriñ lañu. Moo ko tuubal mu taawlu tudde ko Xaadi Amar Fall, teg ca tudde ko Maam Maaram Mbàkke ndax dafa amoon ak Maam Maaram Mbàkke kóllëre.
Bokk na ci sancal Maam Mbaara ci Maam Maaram ci Bawal, moom Birima moomu booba ab dag la ci Fara Lambaay. Yàlla dogal mu tudde Maam Maaram Mbàkke doom, tudde Moussa Ndeela doom, tudde Ale doom ak ku ñuy wax Magan Njaay. Maam Moussa Ndeela moomu moo jur woy juri sëriñ Aliou Koumanaar Ndiaye. Koumanaar Ndiaye, sëñ Aliou jur ko. Kon sëñ Alaaji, bis bi ñu def bisu maamama, ndax sunu maam yi ñoo bokk mel ne maam, ñoom ñëpp ñu ngi soosoo ci Birima Jaxu. Yàlla dogal nag mu ñëwaat ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Thierno Salif Sow, dëkkan ci mbëri, bokkoon ci suñu bokki tukulóor yi. Am na benn sët boo xam ne mi ngi Pikine, ñu koy wax Alaaji Sinna Sow. Jumaa jooju nekk ci côté police tali bu mag, ci imam ya la bokk. Sa Thierno Salif Sow moomu, sëñ bi tudde na ko doom, soxna Awa mii toog woy juróom Thierno Salif Sow moomu la ko tuddee. Mu jàngal ko xam-xam ba la nga xam ne nekk na ci moom, sëriñ bi peeg ko. Mu laxasawaat dem Pire. Pire, ndax cosaan li mooy maamam fa la tuube ji woon. Mu dem jàng fa xam-xam ba am fa lijaasa, ñu def ko mu xaddam, mu nekk ab tijaan. Bi mu dellu siwaatee, daal di tàmbalee joxe wérd. Bokk na ci ñoom joxe wérd ku ñuy wax Babacar Fall, Jibril Sène, Abdoulaye Sarr, Mafal Njonge ak ñeneen ak ñeneen. Jataay bi dafa xat. Di dund ak ñoom ci jaamu Yàlla gu sell ak wéetal boroomam. Wax nañu ne lu ëpp ci guddi daaw ko nelaw. Danaa tudd Yàlla boroomam te baatam di kawe. Nga xam ne loolu, soxna Astu mi nga xam ne wajur Sëñ Abdul Xudoos, muy wajur Sëñ Mudu mi, wax na ne daana dem ba ci yenn ci ay magam di ko xaw a tiital, di soppi seen baat. Bu ñu xëyee woo ko di ko yedd, ne ko del moytu waxi guddi ndax dëkk bi dafa bari nangam ak nangam. Kon sëñ Mor ku teel a jox boppam boroomam la. Li nga xam ne itam boroom xam-xam naka jekk daana ci jaar, muy ci jafe-jafe, muy ci nattu, jot na cee jaar. Ndax amoon na mag ju mbokk ndey ak baay, waaye wuute goo xam ne wuute ko ak moom ci aw dundin tax na daanaka rek diggante bi neexut. Yàlla nattu ko, samp na kër ñaari yoon, suñu borom wedd ko, muy soxna si wàcc ab liggéey. Wax na ne sëñ Mor Awa toggal na boppam, fóotal na boppam, tumuraanke yu yëpp jot na cee jaar, waaye taxut la ko fa mu teg tànkam ngir jaamu boromam, taxut mu teggi ko. Yàlla dogal na it doon na jéem li boroom xam-xam yi def ngir jëflante ak nit àdduna yi, jariñ leen ci xam-xamam, waaye Yàlla dogal ko ci moom. Ndax Sëriñ Malick Fall bokk na ci taalibe yi mu mujj yar, muy maami sama rakk bi sëñ Mor, wax na ne mas naa dem ci dëkk bu ñuy wax Tuul, boobu turu Tuubaa Tuul yi tàbbeegu ci. Tuul nekk na pays boo xam ne li tàmbulee Mbàkke Bawol ba ngay ëgg si Barñi, fi lañ daa àttee. Bi mu demee ci buur boobu wax ak moom, dégguñ ci ay kàddu, mu dëppaat. Sëñ Malick nee na kere bi mu dëppee ba yax la jaar, woy jur soxna Asu Njaay mi jur Sëriñ Cheikh Kunta, nekkan wëllëreem, fa la jaar, ñu fóotul ko ay yéreem, defal ko baraay, mu dellusiwaat ci kër gi. Diir bu néew la fi def, daal di demaat Ngoy, benn buur bu fa nekkan. Yàlla dogal bi mu waxtaanee moom ba am ak moom ak déggoo, guddi gam fa njëkk fanaane, mu tàmbali liggéey bi, am lu fël loxoom, kurusam daanu, mu tudd Yàlla, mu ne ko jógal, fi du sa barab. Sëñ bi dala fay jóge, dal ko ne jógal joxe Cheikh Ahmadou Bamba sa bopp. Sëñ bi daal fay jóge waat, dellu siwaat mbëri, taxut mu dem. Loolu baatin la. Ci wàllu saayir itam, ki nga xam ne ñi nga xam ne njëkk na leen gis ci ñu bokk ci defaru Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall ca la bokk. Ndax am na benn bis mu jóge ci dëkk boobu di Tuul, am na ñu wax ne sëñ Adama Guèye la àndal war giréem, am ñu wax ne sëñ Ablaye Diaw, ñoom ñaar kenn la ci. Bi Yàlla dogalee ñu jaar mbëri, naaj bi tàng, ñu bëgg fu ñu yendu, jaar fi sëriñ bi nu fekk mag ñi ci pénc mi nu yoote, mu laaj leen dañoo bëgg fu mu yendu. Ñoom ñëpp ñu xoolante ne nañ ko yebal ci Mor Awa Ndiaye. Ba mu àggee, sëñ Mor dalal ko, la mu man ci teraanga mu teral ko ba tàkkusaan, mu leen di gunge. Boo ñëwee ba ci kër gu mag gi, am na genn daqaar gu ko tiim, daqaar googu fa la tàggatoo ak ñoom, jox Cheikh Ibra loxo rocci, jox sëñ Adama Guèye wala sëñ Ablaye Diaw moom loxo, mu téye loxoom ba mu dëgër, ne ko Mor Awa, mu ne ko labbayk, mu ne ko ndax gëm nga sa borom? Mu ne ko gëm Yàlla moo ma tax di jullee ko woor. Ndax gëm nga yonti? Mu ne ko gëm ko moo tax may jàng alxuraanu karim. Mu ne ko kon damaa bëgg nga ñëw jox Cheikh Ahmadou Bamba. Ba kàddu bi daatu, Cheikh Ibra fil loxoom ne ko kii fa mu ànd ak Sëñ Tuubaa du fii, dina ñëw ci sëriñ bi te doo ko woo, du ma ko woo. Ci diggante yooyu daal ci la Yàlla dogale sëriñ bi, lépp lu mu deete gis mel ne sëriñ bi da koy jeneer, leer guy bàyyeekoo ci penku di saw ci am néegam. Mu xëy benn bis rek woo soxnaam, yiwee ko, may ko leen la mu soxla woo ci alal. Magam ju ñuy wax Ale Awa, nga xam ne ñoo bokk lépp, mu yëkkati toolee jox ko ko, daal di xëy dem. Wax nañ ne bi mu demee, sëriñ Massamba Fall Sandiara, booba jamono mooy bëkk néegub Sëriñ Tuubaa. Loolu mi ngi am ci atum 1888, taseeg sancub Tuubaa. Wax na ne bi sëriñ bi ñëw, boo fekk ne sëriñ bi sanc nañ kër gi ba kees gi tax kër gi taxaw na, waaye li tàmbalee ci buntu kër bi ak li wër lépp ay ëkk la. Bi mu ñëwee sëriñ Massamba Fall nuyu ko, waaye ne sëriñ Massamba Fall dafa mel daf ko xaw a négligé. Daal di ko ne Mor Awa, mu ne ko mbaa labbayk, mu ne ko bu Sëriñ Tuubaa doon aw ñam, Kajoor ak Bawol ak Njàmbur jeexal nañ ko, ngeen nekk Bawal gi ba gi ma leen mu ne ko bis ni tey de mboolem loo xam ne mënuma ko muñ, ànd na ma ak moom tey jox ko sama bopp, waaye yëmu jox ko sama bopp, waaye damaa tas sama kër fas yéenee ñëw ngir tarbiyu jaamu sama borom ba jóge fi. Mu ne ko sëriñ bi dafa fatu, waaye ne dafa fanaan rek bët set di bisub gaawu, muy bis bi nga xam ne moom la ñu fas yéene màggal. Sëriñ Massamba àgg ci sëriñ bi wax ko ko, mu ne ko àndal moom ñëw.
Soxna Ami Njaay wax na ne bi sëñ Mor di ñëw ci sëñ Tuubaa, ñaari ëmb yooyu mu yor, benn bi def ay yére, benn bi def ay téere, moom la teg ci kanam sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ak mu ak ci kanam sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko damaa ñëw ngir jaayante ak yow, jox la sama bopp, waaye yëm ma ci jaayante ak yow, damaa fas yéenee toog liggéeyal sama borom ba faatu. Sëriñ Tuubaa ne ko nangul nañ la. Laaj ko noo def alxuraanu karim, mu ne ko jàng nañ ko, tafsir nañ ko, ndax lii ma lay wax ni am na benn barab bu boo ñëwoon dafa daan wéet, dafa tafsir alxuraan, ñi itteewul di ko fa fekk di ko diglu. Sëriñ bi laaj ko ci fiq, mu wuyu ko ci, mu laaj ko ci tawhid, mu laaj ko ci mboolem fànn xam-xam yi, mu wuyu ko ci. Sëriñ bi ne ko nangul nan la. Waaye nag amul benn ndigal bu ko Sëriñ Tuubaa jox bu mu war a liggéey ci biir kër gi. Waaye nag kem moom pas-pas moo ko tax a jóg. Bi mu delsee ci Sëriñ Masamba Faar, laaj ko pikk ak peel, Sëriñ Masamba jox ko ko, nga xam ne bu xëyee li muy def mooy wër garab, gas ko ba jot kii ba dagg ko, su ko attanee yëkkati ko, su ko attanut ñu jàppale ko ci, ndax jëmm ju tuuti la woon, ku am taxawaay la woon, waaye rëyul woon. Diir bu néew ñu coow liggéey boobu, ku tedd ki yónnee woolu ko mu ñëw, mu ne ko Muhammad, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay dellu mbëri. Wax na ne bi ko Sëriñ Tuubaa waxee li dalab taalibe dal na ko, dafa yëkkati kàddoom ba fu mu yem. Sëriñ Tuubaa ne tekk di ko diglu ba yàgg foofu loxoom ba tedd ba teg ko ci boppam, ne ko ana Muhammad, loo jublu ci lii? Mu ne ko Mbàkke, ndax da nga noo dégg la da nga noo nangulul? Te it nag xam na ne gàddaay bokku dellu bokku ci. Mu ne ko Muhammad, mu ne am ko lu muy wut te fekk ko fa jël ko dellu moo ca war. Yiwi googu ko Sëriñ Tuubaa yiwi mu diis ci moom. Sëriñ bi ne ko dellu mbëri ñu fekk la fa. Am na kenn, xam nañ histoire bi waaye laaju ko. Kenn koo xam ne xaw naa gis boppam ci yeewi gi sëriñ bi yewee sëñ Moor. Bi mu jàllee ab diir mu mel ne da koo xaw a njaxtu ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni mu daa yare, bi mu toogee ay fan woo jëmm jooju mu ñëw, mu jox ko ab gàtt ne ko demal nga defar ko te sàmmante mbuus li. Kenn ku ne xam ne mag ñi bu njëkk amuñu woon saaku, mbuus lañ daa def dugub, ci lañ daa def ndox. Bi mu defaree gàtt ba defar mbuus mi indi teg, sëriñ bi ne ko yóbbu ko barab sàngam. Bi mu yenoo di dem, sëriñ bi jóg topp ko. Bi mu ëgsee fekk sëriñ bi mu toog, sëriñ bi fekk mu toog, mu ne ko sàkkal ci dugub ji wala ci cere ji, defal ma ko ci mbuus mi. Mu ne teg, ñoom daawuñu wax Sëriñ Tuubaa mënuñu ko wala déet. Ba sëriñ bi soñu ko ñetti yoon ne ko diw ana luy tekk ji? Mu ne ko Mbàkke, mbuus mi dafa taq, dafa tooy ak deret, ku ci denc dee sutu ko mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa ne ko xàkk saa suñu mbir yëpp noonu la, ne leen wóor ne ñun téyewuñu kenn ngir jariñoo ko, waaye jëmm ji fi ñëw ma yewi ko mu dem, dafa set wicc, fees dal ak boromam, mu fe ma mottali ko, bàyyi ko mu dem liggéey, te nekkul jëmm joo xam ne ku war a sonal la. Kon sëriñ Mor Awa njaal beenam loolu mooy ak muritam. Yàlla dogal bi mu bàyyi ko foofu jëm si waat mbëri, ba doxee ba wax ci tàkkusaan, ma ngi si dëkk bu ñuy wax Mbaje, jàdd ci génn kër, kër góor gi Alsaan Sëy, muy wayjuru soxna Sukkay Sëy mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Mbàkke Géey. Mu jàdd fa yeesal julli tàkkusaan. Bi mu jógee, góor gi Alsaan Sëy dégg na jigéen ñi tooñ soxna si, boobu fekk na soxna si mu ngi toll ci saqulu. Ne Sukkay de waxtu bu gisee nitu daara mel dafa tàggu sagoom. Mu laaj ko fan nga bàyyi ko, mu ne ko maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Touba Daaru Xuddoos, boobu sax Touba gi ñëwagul. Mu ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba, mu ne ko mooy sëriñ bi ñu tudd ci penk. Mu ne ko kee day sama dooma, bu fekkee bëgg nga ko boo yéenee naa la ko jox. Nga xool sëñ am ki nga xam ne bàyyi na soxna bi muy dem tas këram, waaye ci yoon wi ci la faso diggante ak soxna Sukkay Sëy faso. Yàlla dogal bi mu ñëwee, juróom ñooñu mën a limal nga xam ne sëriñ Mor moo leen joxoon wérd, mu xëy yoon ñu xëy siyaare si ko. Sëriñ bi ne dama bëgg waxtaan ak yéen, ndax man ka dafa am lu ma nekkan ngeen fekk ma ci, te li ma nekkan gis naa leen lu ma ko gënal. Ma bëgg lii ma leen joxoon fi ma ko jële ma tegtali nag ngeen dem fa. Ñu ne ko yow day Njaay, yaa ñu doyoon démb, yaa ñu doy tey. Dañoo bëgg nga wax ñu li nga nekk ni si def ba bokk ci. Mu leen kon jaayante. Kon la ko sëriñ bi naa la fa fekk. Ñeenti mag ñoo, ñeent wala juróom mag ñoo njëkk a jaayanteeg moom. Ki njëkk a jaayanteeg moom ci ndaw it mu ngi ko, ñu ngi wax sëriñ Amidou. Sëriñ Amidou baayam ak sëriñ Mor Awa ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Waaye ci saa si moom la dikk jaayante ak sëriñ Mor Awa ci ak ndawam. Bi sëriñ Mor di toxu it dafa bàyyi baayam ci pénc mi, dem ànd ak sëriñ bi. Soxna Ami wax na ne diggante boobu nag comme xat-xat yooyu ñu ko doon xatal, bañ gi dafa yokk, ndax wuuteeg ñoom ci dundi rek moo tax ñu bañ ko. Léegi dafa mujj bàyyi li nga xam ne ñoom lañ xaman, bañ gi gën a gën a gën a tar. Waaye nag mbooloo mi ñëw ci kër gi tax na am loo xam ne sañatuñ ko. Nee na toll na jamono boo xam ne kenn ci doomi baayam yi ku ci mën a waaxoo ci sa néeg génn ni mu la neexee ci ëtt bi mënoo ko, ndax mbooloo mel ni dañ leen dañoo faq mbooloo ñu bàyyi ko ci wet gu nekk ñu jox jaande jox seen bopp suñ Mor. Wax ne laata muy def bis bu delsi, li fi daje ci ay gàtt, daje fi ci ay xar, daje fi leneen ak leneen, xamee su nu mu toll. Sëriñ bi dal tànn ay mag ni leen yoon wii aw leen ko tey laajte. Bu ngeen demee ngeen ne Seexul Xadim sëriñ ci baa ngi noonu. Kon lii mooy di ak muritam. Teel a taxawal daara alxuraan karim di ko jàngale, ndax dafa bokk ci bi ku sëñ bi yabalan daf ko ne boo delloo mbëri xamalal ndaw ñi te ànd ak mag ñi di liggéey. Kon sëriñ Amidoune Comme jotaay bi dañ ko bokk kii ak nit, dañuy taxawal sunu kàddu foofu.
Waaye am na solo.
Incha Allah mu dellusiwaat.
Dëgg la. Bisimilah, joxal ma sëñ Alaaji. Bala maa ñëw sëñ Alaaji, ma ñëw ci sëñ Mourao Balla, ndax moom moo war a def li nga xam ne ni mooy conclusion bi, moo war a def saraa yi. Li nga wax dafa am solo lool, sëñ Mame Mbaye, ndax la sëñ Touba doon wax ci góor yàlla yi, kon dal na sëñ Mor Awa. Ndax tey boo xoolee, noppi na ci mboolem lu nit ku baax di waajale boppam laata muy sóobu ci mbirum suñu borom. Nga xam ne bi sëñ bi muy gisanteeg sëriñ bi boobu, fekk na yi war a daje ci moom yëpp daje ci moom, fekk na mu mat sëkk, ñëw sëriñ bi teg ko loxo. Sëriñ bi yàllaa ko tànnal boppam nit ñi mu war a àndal ñëpp, ay góor yàlla yi mu war a àndal, suñu borom a ko tànnal boppam. Te yaakaar naa ne la mu waxoon ci ca xuqa rek mooy li am, mooy mag ñi moom xiif ak coono ak toroxlu jaraloon na leen lu ne ngir mën a jot ci seen borom. Yaakaar naa ne loolu baax na ko ba muy wax: arkaanu bayti jamihil xawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanu wilaayati, sumtun wujuhun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil isharati. Kon dafay mel ni loolu daje na ci moom. Kon sëñ Mourao Balla, yaakaar naa ne fii sëñ Mame Mbaye daaneel rek, mën nañ la faa joxe kàddu ñuy sof. Tey bari na dañuy wax ne nañ ànd ak mag ñi wala ñu delloo si mag ñi, waaye dafa am mag ñoo xam ne suñ borom mën lëm seeni mbir ba daanaka ni mu war a tasaaroo ak fi communication toll sax tasaaroo woon yi. Waaye tey buñ bëggee xam ci moom, comme fii sëñ Mame Mbaye daane la, lan nga ciy sof ci ay leeral?
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di siyaare kilifa yi nga xam ne nii ñoom lañ seqal jataay bi, di nuyu kilifa barab bi mooy Alxaaji Mbakki yu fay, di siyaar sëriñ Cheikh Sidil Maxtaar. Ginnaaw bi ñu amee ndigal lu bàyyi ko ci suñu sëriñ, suñu kilifa sëriñ Cheikh Kunta mi nga xam ne moo tooge tey jataayu sëñ Mor Awa, di nuyu mbooleem njaboot sëñ Mor Awa gépp, di nuyu mbooleem taalibe yëpp, di sàkku ngeen ñaanal ñu bis bi nga xam ne nii dañ ci fàttaliku jëmmi sëñ Mor Awa Ndiaye te mu dëppook ngërëmu Sëriñ Touba. Ndax jàpp naa ne mag ñooñu nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Touba, ñu mat a waxtaane lañ, ñu mat a fàttaliku lañ, ndax ñooñu buñ leen xamee rek dinañ gën a mën a jariñoo sëriñ bi. Li ma ci dolli foofu rek mooy sëñ Mor Awa Ndiaye, maanaam waxtaan ci moom dina xaw a jafe ci ñun, ndax dañu ko jege. Ñaareel ba tamit, bim fi bàyyikoo ak léegi dafa yàgg, ndax koo xam ne 1937 la fi bàyyikoo, nga xam ne ci ati tubaab bi rek dafay toll ci 80 at ci ren. Nga xam ne ñii nga xam ne nii ñoom la fi bàyyi ñu nekkal ko fi, wuutu ko fi, muy Serigne Cheikh Sidil Maxtaar Kunta, nga xam ne ñoom booba ci jàng alxuraan lañ toll. Te ginnaawam bari woon na lu mu daan jëflante ci sëñ Touba ci wàllu mbind ak mag ñi. Waaye xam nga mag ñi moom dañoo bëgg seen sëriñ. Lu bàyyi ko ci sëñ bu mag bi ñaare dañ ko daan jàmb wala ñu xooj ko naan wala ñu denc ko fenn ba teg ko ba dootu yombati. Ci loolu rek lay indi, am na ay jagle yoo xam ne nii lees mën a tudd la ci télé, waaye am na loo xam ne nii sañu su ko tudd. Ndax jamono ji fi mu toll dafa toll foo xam ne nett li ci nitu yàlla lu jafe la. Ndax bu fekkee binduñu rek, li tubaab di wax traduction orale dafay am benn, da nga yokk rek wala nga wàññi. Waaye am na lees ci mën a jàpp loo xam ne nii tamit mëne su ko fàtte, ndax am na ñi ko fekkee, ñi fekke waat seen ginnaaw, ñooñu ñu ngi fi. Mooy li ñuy tuddee deuxième génération bi nga xam ne nii ginnaaw sëriñ bi la, ñooñu am na ñu fi bokkal jamono ba léegi nii. Ña nga xam ne nii jëmmi sëñ Mor Awa Ndiaye ñoom moo sëñ Mor Awa moo leen yar, ñooñee nettali nañ leen ci lu bari ci jëmmi sëñ Mor Awa Ndiaye. Am na ci loo xam ne nii lees bind la tamit. Am na ci ay gëstu yu ñu ci def tuuti, fekk nañ ci mag moo xam ne nii ku ñuy wax sëriñ Malamine Diop. Sëñ Malamine Diop nekkoon na secrétaire u sëñ Touba. Yaakaar naa ne ci jamono yu mujj yi ci njaareem, moo Cheikh Mouhamadoul Bassir ab xalifaam sëriñ Mountakha, yàlla na suñu borom yàggal. Ñoom ñu doon dund sëriñ Touba la te daan ko xamle. Nga xam ne ñoom bind nañ lu baree bari ci sëriñ bi, bind nañ lu baree bari ci mag ñi nga xam ne ni àndoon nañu ak Seyxunal Xadim. Gis naa ci mbindam Daaray Kaamil sax laa ko toxale. Ma gis muy wax ci diggante ma nga xam ne wax jooju li lay xamal ne moom sëñ Mor Awa maanaam daray àddina nekku ci moom. Ndax wax jooju noonu sax am na njabootu boppam ñoo xam ne nii tey bu fekkoon ne ni nekkul foofu, ndax sëñ Mor Awa bi mu dikkee yaakaaruma ne sax nett na ko waa këram. Waaye comme taarix du bàyyi dara rek, looloo tax Biñ demee foofu daanañ ko dégg tamit, waaye ci suñ gëstu tamit ñu dem, biñ demee Daari Kamil ñu sotti loola. Yaakaar naa ne léegi sax mi ngi commencé tasaaroo. Waaye balaa ñu dikk foofu ci jagle yi tamit, dañuy continuer fi sëñ Mambay maanaam yam, ñu jiima sof foofu. Ndax plateau bi lu naqaree waxtaan lay doon. Ñu ngi dend ak sëñ Alaaji Diouf mii mu sëñ Bàcci Diouf mu sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mambay. Mën naa ne ay historien lañ te ñun ay donga daara lañ rek. Rawatina yow mii tamit sëñ am, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Sëñ Mor Awa Ndiaye, ku amoon sariatul islamiya la, ku ko déggoon la tamit, boole kook xaqiqatil munawara. Ñaar yooyu kenn ku ne xam ne Serigne Touba ku mu yar dëgg dëgg dëgg, ñaar yooyu doo mën a tàqalikoo ak ñaar yooyu. Moo amoon ay jagle yi boppam ci fànn googu, ndax ku teel a am ak dogu la ci wàllu tasawuf. Ndax ni ko sëñ Mame Mbaye waxee léegi nii, bi laata muy dem ci sëñ bi nekkoon na ci beneen yoon. Waaw, am ca lijaasa ba di ca joxe sax ay wérd. Te ci diir bu gàtt boobu tamit laata muy dugg ci loolu, bi mu jàng alxuraan ba pare, comme ni ko sëñ Bay waxee, ci temps boobu li muy li jamono ji di xat-xat, dem na fi Pire ba jàng fa xam-xam. Nga xam ne kon dogu googu lu yàgg ci moom la, te wax dëgg Yàlla tamit loolu mës a tàqalikoo ak moom. Nga xam ne bi mu ñëwee ci sëriñ bi loolu dafa gën a yokk. Ci noonu nga xam ne ni noonu la doon dunde ak njaboot gi. Dafa mel ni dafa séparé woon sax góor ñi ak jigéen ñi ci biir kër gi. Dégg naa ko ci ñoom sëñ Mambay ak sëñ Mor Awa moom sëñ Abdou Khoudous, nga xam ne ñiy dund loola ñoo leen ko nettali, ñu ne maanaam soxna yi bu ñu masaan togg ba noppi sax, maanaam kees gi nga xam ne nii fi la góor ñi ñëw jël ko, ñoom duñ gisante, dañ koy jëlante ci sàkket yi. Nga xam ne koo kon teeloon naa dégg maanaam sëriñ Touba, ndax kenn ku ne xam ne sëriñ bi moom ni mu doon yare ci biir kër yi, keesu góor ñi jigéen ñi daawuñu fa dem, keesu jigéen ñi góor ñi daawuñu fa dem. Loolu nag ci la nekk sax ci loolu ba nga xam ne maanaam bi nga xamante si ne comme ni ko sëñ Bay waxee, bi mu jógee foofa ba ñëw sanc fi ñuy tuddee Mbari Daaru tey jii, loola tamit la wéyal foofa ci ak yaatal jàngale alxuraan, daare alxuraan yi sëñ Bay dina ci dikk léegi. Am na ñu ko yore woon, daare tërbiye yi tamit am na ñu ko yore woon. Nga xam ne dafa teel a copier li ñu tuddee ak murit, ndax lim gis ci sëñ bi rek moom la daal di indiwaat foofu.
Dëgg la.
Li may waxee nii nag maa ngi koy jégalu bu baax, xaj na nit ki bu la jegee rek pour nga wax ci moom yenn waxi sax doo ko man.
Dëgg la.
Waaye bu fekkoon ne dañ maa laaj ci mag ñeneen mag ñi sax, ci lay gën a mën a feeñal sama kàddu ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye xëy na lu ma jege nag moo tax daanaka kon damay daal di taxawandi foofu rek, bàyyi leen ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Balla, li nga wax lu am solo la. Jege gi danay waral sax yenn kéemtaan yi wala yenn nett lu yu ruq yi doo ko bëgg, ndax penc mi moo xat, ndax ku ne andi nga sa mbër samp, kenn ku ci nekk jàll ba ñi nga xam ne ni sax daraa nga fa ca ñoom ñimeetuñoo wane, ndax jàpp nañ ne buñ ñemee sax, buñ wanee sax ñu boole leen foofa, ndax jamono ji ñi war a wax sax waxuñu, daanaka ñi warut a wax. La góor gi de wax naan ñaari bërigo yoo gis ñu ne ci kaw tali bi ba ca ëpp coow deful dara, nee na ba def dara moom mën nga koy béréng waaye doo dégg mukk bir wi. Kon yaakaar naa ne sëñ Alaaji, dégg nga fii sëriñ Mame Mbaye jaar ak sëñ Modou Balla. Dañuy lay bàyyi rek nga def li nga xam ne ni mooy benn synthétique bu gàtt ci diggante ñaari waxtaan yooyu nga xam ne kii nuy waxtaane tey war nga cee mën a seere te itam lu kéemaane nga def, ndax yow sa maam sëñ Aliou Diouf Lambaye li mu def doy na kéemaan, waaye gis nga itam sëñ Marawa ci biir sëñ Mame Mbaye di nettali, day mel ni sëñ Touba Sénégal gépp séddoo woon nañ ko ba mu des Bawal. Day mel ni jege gee waraloon la umpale gi, waaye ñoom dañoo taxaw temm ci maanaam téye ko, jariñoo ko, fexe ba ku ñëw fekk leen fa, koy dem ba leen fa. Te it ñu liggéey ci liggéey boo xam ne itam liggéey bu feeñ la. Dégg nga ca nettali ba sëñ Moussa Ka ba sëñ Mor Mané di wax ne mook sëñ Aliou Diouf tey nga reen nañu kenn kenn ba nu jeex moo gën ñu bàyyi sëriñ bi dem. Kon yaakaar naa ne yow li nga def nii seere nga ci, kon di nga ci mën a indi ay leeral.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul am li taifatil muridiya, di ñaan Yàlla mu mottali liggéey bi mu fas yéene yëggal maam Xaadim Rasul, dañu bokk ànd ak moom nun taalibe yëpp nag. Di leen nuyu yéen bokki jullit yi, yéen mbokk yi ñuy teewal ci studio bi, sëñ am nong lay nuyu, sëñ Abdou Khoudous, sëñ Cheikh Moura Balla, sëñ Mame Mbaye. Kàddu yi jotale na, kàddu yi matal na, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Yéen mbokk yi fi teew yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu nag, ak mboolem képp ku ñuy seetaan fii ci studio bi. Di nuyu kilifa rajo bi itam, sëñ Mbàkke yu fay. Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin.
Noo ngi rafetlu li muy def ci kër yi diine yëpp.
Yal na Yàlla yokk ko xiiwal, yokk ko aafiya. Kon mbokk yi, bis bii di dëgg ma si bisab Maam Mor Awa Ndiaye, bis la boo xam ne bii képp ku dëkk Bawol war na koo delloo jukkal, ndax Maam Mor Awa Ndiaye ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ñooñu day wax de Yàlla ñoom ñooy jëwriñu Sëñ Touba ci Bawol. Bi Sëñ Touba wootee day wooteem bu rëy boobee di wax ne li ma bëgg képp ko bëgg da ngay ñëw jaayante ak man, ñoom ñoo jëkk jógee Bawol dem fekk Sëñ Touba ci fa mu nekk. Bañ demee jaayante moom Sëñ Touba nag doon koo xamante ne bii moom la nekk fa moom jaayante donc moo ko mën a maye, ndax daan wax ne man Sëñ Touba aw ma doom, aw ma rakk, aw ma jarbaat, li na fi man ku bëgg da ngay jaayante rek. Loolu it gis nañ ay doom yi mu jural boppam moom Sëñ Touba, ñu jaay seen ak njureel jënde ko ak taalibe, kenn ku nekk di ko liggéey ak di ko jox sa alal ba làq ngërëm. Kon ñoom ñett ñooñu ñu wax biñ laxasee fekk Sëñ Touba jaayante ak moom, kenn ku ci nekk làq na ngërëmal Sëñ Touba ba dellusiwaat Bawol nekk fa làmp bu leer naññi boo xamante ne bii képp ko ànd yoon gindi la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat noonu na asxaabi ka nujuumi ayum iqtadaytum i'tadaytum. Man sallallahu alayhi wa sallam sama saxaaba yi kat ñoom ñëpp ay bidiw lañ, koo ci jàpp rek topp ko da nga gindeeku. Ndax boo xamee xilmu nujum kat bu guddee booy dox, boo jëmee penku boo jàmpee ci bidiw bi jëm penku da nga yegg penku, bu fekkee sawu nga jëm itam boo toppee ci bidiw bi jublu saw da nga yegg sawu. Kon ñoom ñett ñu di ay kilifa yoo xam ne ci Bawol noonu war nañ leen a delloo njukkal. Ndax ëllëg kat képp ku dëkk mbëri looy am ci Sëñ Touba itam ci Sëñ Mor Awa la ko Sëñ Touba, ci Sëñ Mor Awa la koy jaarale. Ku dëkk Làmbaay itam lépp looy am Sëñ Touba ëllëg itam ci Sëñ Aliou Diouf Lambaay la koy jaarale. Niki noonu ku dëkk Mexe itam, ndax Sëñ Aliou Diouf Lambaay kat mas na woote àllarba foofee ca sooya, mbooloo bi ñëw lool, ñu liggéey liggéey bu bari. Wax dëgg Yàlla mu ñëw di leen jaajëfal, ba mu leen sant di leen gërëm nag, mu ràññ ci ñaari taalibe yoo xamante ne bii ci geneen kër yeneen i kër la ñuy siyaar. Ñooñee mu beral leen seen cant ak bopp, ni leen ah yéen ñii day sant leen Yàlla, ndax ëllëg da ngeen jëriñ ci seen sëriñ yooye ngeen jébbulu, jëriñu ci man mii. Ndax seen sëriñ yooye ngeen jébbulu ñoo man mii kat ñoom ñoo nekkoon ca kër Sëñ Touba di muritu bal kenn ku nekk làq ngërëmal Sëñ Touba. Kon bu Yàlla dogalee man ba dëkk fii ci Bawol, ngeen dëkk ak man, ma woote ngeen liggéeyal ba sama xol sedd, yomal xiyaam kat di ngeen añu ci man, añu ci seen sëriñ yooye. Daal di wax moom Sëñ Aliou ne man de képp koo xamante ni bi Làmbaay nga dëkk day, lépp looy am ci Sëñ Tuubaa ci man la ko Yàllay teg. Keneen ku fi jébbalu feneen nag ku dul Sëñ Mor Awa Ndiaye mbaa Sëñ Aliou mbaa Sëñ Babacar Cargaan mbaa Sëñ Mor Mané itam, ku dëkk Bawol te ne ci beneen sëriñ itam di ko jox sa alal itam, sëriñ booba sa liggéeyam ndeyam nga koy jox rek, waaye yomal xiyaam man booy am dara Sëñ Tuubaa dëkk Bawol ci ñooñu la ko Sëñ Tuubaa di teg. Kon képp ku dëkk Bawol war nañ leen a delloo njukkal. Ndax wax dëgg Yàlla Sëñ Aliou Diouf Lambaye mi ne moomut bis bi sax, waaye mën nañ ci seere tuuti ndax moo Maamoor Awa Ndiaye mii, Maamoor Awa Ndiaye moom moo Sëñ Aliou moo ko daan jox ay sagar ci ni ñu koy tuddee. Ndax tase nañ ci néegam ne ci maam Birima joxu moomu. Sëñ Aliou Diouf Lambaye jógee na baak yendu kër Sëñ Mor Awa Ndiaye, yendu fa tubaarkàlla muy fay jógee sax mu bàyyi fa ab kaamil boo xam ne ci borom Daaru Musti la ko jële woon ak ay yéreem. Ba mu dee mu yónnee waat ndaw di ko laaji ne ko nag xam naa ne dama fee saalit, waaye nag kaamil ba dong laa soxla ci la ma fa bàyyi. Sëñ Mor rek ko am kay comme mënu fee bàyyi kaamil bi naa ko jox lépp rek. Te bu loolu jàllee itam biñ nekkee ci Bawol itam am ngërëmal Sëñ Touba itam, bi ñuy yaatal yoonu Sëñ Touba ci Bawol itam ñoom ñett ñoo daan ànd. Bii saa bu ñu dañuy yendu kër sëñ seet taalib Cheikh Babacar ci Bawol, ñoom ñu ànd dem yendu fa. Su ko defee képp ku fa bëgg a jébbul wala ku yoonu mu yëggut yooyu itam ñu tasaaree fa yaatal. Bu ci ëllëg saa ñu dem ci taalib Sëñ Aliou, bu ci ëllëg saa ñu dem taalib kër Sëñ Mor Awa. Kon noonu lañ fi ànde woon ci Bawol.
Dëgg la.
Sëñ Mor Mané doon koo xam ne kii ne wax dëgg Yàlla, Yàlla da ko joxoon xam-xam. Ndax wax dëgg Yàlla jamono yooyu ku ñu fi bindaa soldaar sa xel dina dem ci moom. Ku ñu fi bindaa soldaar sa xel dana dem ci moom. Soo demee bu la ñaanalee bu soobee Yàlla da nga dem dellu si ak jàmm. Wala sax buñ la visité doo ab ñu bàyyi la nga ñibbisi. Képp amaan soxlaay ab biir itam boo demee dana ci ubbi sa bopp. Noonu loolu am nañ ci lu nu leer nañ ñi.
Dëgg la.
Gis nañ ne itam wax dëgg Yàlla ki wax na ne fii ci jaar na ci biir du Tijaan ba di ci joxe ijaasa. Koy ñu xam ne avant yoonu murid di ñëw fii Sénégal itam amaana yeneen turux yu fi nekkoon ak yeneen confrérie yu fi nekkoon. Yooyu yëpp nag benn bu ci nit ki jàpp itam te na ko boroom tariixa ba joxe nga di ko joxe mën na laa yeggee ci Yàlla.
Ndax loolu mën nañ ci sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu wirdin yuriduhul murida li hadratillahi walan yaida zawaahu intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani. Mu ne képp koo xam ne kenn wird yor nga wird, moo xam wirdu Cheikh Ahmad Tidiane la wala wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, te nga sàmmonteeg borom wir woon sart yam la jox itam, wird woo mën na laa yeggale ci Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nag sunu kii sëñ Mor ak sëñ Aliou ñoom wax dëgg Yàlla dañoo amoon ak way. Lii ak way nag sëñ Tuubaa kat mas na laaj bokki taalibe neen waaw lan mooy way? Ñu ne ko loolu de xanaa mooy Mbàkke boo nee ci lu baax rek nga jàpp ko tëggoo bàyyi. Sëñ Tuubaa ne ah way de mooy boo nee ci lu baax ne ci lu baax téye ko, soo gisee leneen lu ko gën nga bàyyi ko te dem ci la gën. Kon da nga gis ne sëñ Mor fii jaar na ci yeneen wird ba dem sax ba ci joxe ijaas, waaye bi sëñ Tuubaa feeñee ci jamono nag moo xam ne sëñ Tuubaa moo ko gën a gaaw a mën a yegg ci Yàlla, dafa bàyyi wird yooyu yëpp dem jox boppam sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa seexal ko mu dellu siwaat foofee ca Mbari. Tey jii moom la ñuy fas yéene defal bis nag ci 14 fan ci weeru tubaab. Yàlla na ci Yàlla yóbboo jàmm. Kon comme jotaay bi dañ ko seq ak nit ñu taxawandi fii nii tuuti. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Alaaji Diouf, ñu di ko sant bu baax a baax, di sëtub sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ne ma ko waxee woon léegi rek. Kaddu gi am na solo, mat na sëkk témoignage. Yaakaar naa dañu ñëw ci sëriñ Mbacke, tubaarkàlla Baye Sëriñ. Baye Sëriñ, yaakaar naa ne mën nañoo ñëw nag ci li nga xam ne ni mooy bis bi ak programme bi, ndax damay faral di wax sax ni saa saa nga gis toog ci télé bi dégg ñu ne avant première yi bari na, émission yi bari na, woote yi bari na, waaye lu baax moo mën a fekk lu bon dajj ko sànni. Te yii fàttaliku mag ñi ak di woote nit ñi di daje, defaru bokk nga ci, dellu siwaat nit ku wàccoon yoon wi tam a ngi ci. Moo tax lu mu bari bari moo gën ñuy toog di yëgle soirée wala lu mu mën a doon. Te itam yaakaar naa ne ba tey jii yëgle avant première yi dabagut soirée yi, ndax tey moom rajo boo jàpp ak télé boo gis tañ sañ koo teg 24 heures sur 24 loolu la ñu annoncé. Kon lii lu mu bari bari baax na, rawatina Bawal. Sëñ Moussa Ka, sëñ Baye Serigne Ndiaye, sëñ Moussa Ka dafa wax ne ko Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Booba Kajoor a njëkk a riir ñëw, waaye booba ni ko sëñ Mame Mbaye waxee léegi ak sëñ Alaaji, noonu la demee. Ñoom ñetti ponkal yii dañoo leeral Bawal, nga xam ne ñoom ñeenti ñi nga xam muy sëñ Aliou, sëñ Mor Awa Ndiaye mii, sëñ Mor Maram Mbaye, nga xam dañoo taxaw ngir fas yéene ñoom itam samp lànk taxaw nag ci wetu sëriñ bi, fas yéene ku ñëw fekki leen fa. Ba tax na ñu duy ba fees, waaye nag yarub sëñ bi moo bokkoon ak lenn. Sëñ bi da leen la yar, duyal leen ba pare def leen ñu ne dégg te dara yënguwut. Moo tax lu baree bari doo dégg sax muy réeg. Waaye tey bu ñëwee ci bis bi, waajtaay leeg programme bi ak nan lañ ko fas yéene woote foofee ca Mbéri Daaru, muy Touba Daaru Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mbéri Daaru, tubaarkàlla ñu di ko fa defee. Mu war a nekk 23 fan ci weeru Muharram, waaye nag dëppook la 14 di gaawu, incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jël nuyoo beeg ziar bi di ko toog ci loxol sunu kilifa sëriñ Mame Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog jataayub sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye, te koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar it kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi ba tey, muy sëriñ Modaw Balla, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam, ak yow sëriñ Am Diop, ci jégalu it ci dérangement bi ak coono yi yëpp, ñu ngi ciy jégalu baax a baax, di jégalu ñëpp. Tey tuub nag di yëg di ak a jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati sunu kanam kilifa yi, waaye daf fekk ne ndigal suñu amee moom ala kulaal da nga koy daal di jëfe. Bis boobu nga tudd sëriñ Am, muy bisu sëriñ Mor Awa Ndiaye, góor Yàlla, ñu koy fàttaliku saa su dellusee. Ci nin koy fàttalikoo muy jàng alquranul karim ak jàng xasaayit ak di sikkar, noonu lañ koy fàttalikoo. Fàttaliku it ñu bëgg koo yaatal ren, ndax jamono ju ne sax daan ko yaatal, waaye lu mel nii xëy na ren la ko Yàlla sunu borom dogal. Ren nag ñu am ci yaatal, am ci ndigal ci sëriñ bi, mu jox ñu ndigal ñu mën koo yaatal ci bépp fànn boo xam ne liñ ci bëgg danañ ko ci am. Ñu ñaan foofu ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi ci barke Seexul Xaddim. Ci sunu kàddu nag la ñuy yëkkati tey tuubal ñëpp nag, ndax it wax ci lu demee nii xëy na du lu yomb, Waaye dañuy jiim sunu kem kàttan rek, la cay jub rek xam ne sunu borom la, la cay ndëngate ñu xam ne matati doomu aadama la. Sëriñ bi ci fi mu tàmbalee, ginnaaw bi mu nuyoo ziare, muy sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye mi nga xam ne moo toog jotaayub sëriñ Mor Awa Ndiaye, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Fatou Ndiaye ibnu sëriñ Mor Awa Ndiaye, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi ak mboolem njaboot gi. Nee na mi ngi yëgal bis bi mbooleem ñi nga xam ne ñooy seex yi nekk Bawal, ñi nga xam ne ñoo leen fi toogal, ñu tàmbale ci sëriñ Thierno Faly, xalifaab sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ak njaboot ak sëriñ bi ñëpp, mi ngi leen koy yëgal. Sëriñ Daouda Ndiaye, xalifa sëriñ Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane, sëriñ bi nee na mi ngi ko koy yëgal ak njaboot gi ñëpp ak taalibe yi, bàyyiwut kenn. Sëriñ bi it mi ngi soññee bu baax a baax ci foofu ci mbokk yi, rawati ñi nga xam ne moom lañ bokkal Bawal ci seex yëpp. Sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Daouda Gaye, nga xam ne saa su ne moom la sëriñ bi jël njàngam alxuraan mi teg ko ci loxoom ba na ko sëriñ bi bëggee mu def ko nu kawe njottam. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali bis bi, waaye mi ngi ko ci soññ it. Ñi ci soññ bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëriñ Mbacke Gueye, xalifa sëriñ Mabey, tam bokk ci bis bi, di lépp ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ko koy soññ, waaye di ko ko fàttali, mu fàttali ko njaboot gi ne moom sax du ko fàtte, ndax saa su ne mi ngi ciy soññe ànd ceeg njaboot gi ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal. Ba tey it ñu ngi ci soññe it ak di ci fàttali ci li sëriñ bi waxoon. Ba tey sëriñ Mbacke Gueye, sëriñ Mbacke Ndiaye moom sëriñ Ale Xaar ak njaboot ak waa sëriñ Ale Xaar gépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali te di leen ko soññ te di leen ko bàyyiloo xel ci lépp loo xam ne ñu ngi ko cay def, ñu xam ne bis ba seen bisa, ñu ñëw jàpp ci seen kin kàttan. Sëriñ Modou Diouf Mbulam, sëriñ bi nee na mi ngi koy soññaat bis bi, di ko fàttali te di sàkku ci moom it nam ko daan taxawee, bu bis ba ñëwee mu taxawee nu ko raw. Ñi nga xam ne it mooy taalibe sëriñ bi, wala ñu ay bokkam, wala ñu ay wëllëreem yi nga xam ne bis bi saa su jotee rek dañuy bàyyi seen yitte yëpp, ñu daal di ñëw teew fa. Ku mel ni soxna Ayda Mbodj, nga xam ne sëriñ bi loolu moom seer la ci moom, doom la ca kër ga, waaye taalibe la ca. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def ca bërëb ba, loxoom du ca jóg. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis ba, di ko ko fàttali. Sëriñ Babacar Ndiaye, maire Ngogam, nee na sëriñ bi nee na mi ngi ko koy yëgal. Cheikh Ndiaye, maire Lambaye, sëriñ bi nee na mi ngi ko koy yëgal. Ak Mor Ngom, Mor Ngom bu ndàngal ma, sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal, ak Muudu Seen. Ñooñu daal sëriñ bi mi ngi def ab soññe ci ñoom, di leen ko yëgal. Programme ba nag ni muy demee, waa daayiratul Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo yore liggéey boobu. Ni ñu koy defee, bu nu xëyee njàngam alxuraan mi, sëriñ Xaar Gay moom sëriñ Daouda Gay moo yore njàngam alxuraan mi. Bu nu xëyee 9 heures lay tàmbali ban julli tisbaar. Bu nu jullee tisbaar, ñu jàng xatma bi, daal di ñaanalante. Su nu demee ba waxtu 5 heures, muy 17 heures, la cérémonie bi di tàmbali. Bu tàmbalee, ñu continuer wéyal ko ba julli timis gi. Suñu jullee timis, ñaanal mbooloom ñi wee ko. Su ko defee ñu dem daal di xéwlu, daal di def fi njóobeen, daal di barkeelu, daal di ñëwaat dellu si. Suñu dellu see nag, kuréelu xasaayid yi nga xam ne ñoo nekk ca gox ba, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di leen ko bàyyiloo xel. Ñoom kuréel yi ñooy tàmbali. Su kuréel yi noppee, sikarkat yi daal di tàmbali ba waxtu 4 heures wala lu ko gën a jege. Su ko defee Serigne Mara Seck mi nga xam ne moom xam naa ne xam nga ko bu baax a baax, di ko siyaar it bu baax a baax, ndax it jàpp gum jàpp ci bis ba, nekkutut ab jàngkat rek, daa doon jàpp ci bis ba comme ni taalibe di jàpp ci bisu sëriñam. Moom mooy fanaane guddi ga. Loolu it ñu ngi ciy soññi jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxawu daayira Muxaddamatul Xidma, ndax ci kër yooyu ma wax, kër yi ma wax tudd yëpp, kenn ku ne am na jëwriñ joo xam ne yaay taalibe ba nekk ca bopp ba. Bu ñu waxee sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye, sëriñ Muudu Ndiaye Mbulam mooy jëwriñ yi taalibe yi. Kon sëñ Muudu Ndiaye, ñu ngi lay soññ, nga soññ taalibe yi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay soññ. Bu ñëwee buntu kër sëriñ Cheikh Ndiaye ibnu sëriñ Fatou, sëriñ Badara Fall Jaariñ mooy jëwriñ ji. Sëriñ bi nee na mi ngi koy soññ, di ko fàttali bis bi, mu taxaw ci nam ci daan taxawee. Bu ne buntu kër sëriñ Abdou Khoudous, sëriñ Cheikh Fall Bayax moo taxaw ca bopp jëwriñu taalibe yi. Sëriñ bi ni ngi koy fàttali, di ko fàttali mboolem umma islam daal la ñuy wax.
Dëgg la.
Ak taalibe yi, xarit yi ak soppe yi, ak wëllëre yi, kenn ku ne ci sunu kàddu, jaare ko ci ndigal sëriñ bi. Ñu ngi sàkku ñëpp ñu ñëw ca bis ba la 14 bi ñu jëm octobre. Mi ngi nekk Daaru Njaay, kër sëriñ Mor Awa Njaay. Boo ñëwee ba Bambey, foofu ngay jàdde. Yaakaar naa ne mook Bambey warut a mat sax 7 kilomètre.
Dëgg la.
Loolu daal sëriñ am moo nekkoon sunu kàddu ci woote, waaye ci it fàttali bis ba ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk bis ba.
Dëgg la.
Ndax bu nee Bawal, seexi Bawal yi ñëpp benn benn bopp lan. Ndax Sëriñ Touba mi ñuy dem di fa roote, benn Sëriñ Touba am.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp fa leen roote. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi.
Dëgg la, dëgg la.
Di ci profité rek di ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi. Ñi nga xam ne ñëpp dañoo bàyyi seen yitte, ñëw gunge ñu ci jataay bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi woote. Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ak mboolem Dakar fu fi nit mën a ne rek, ak gox ba mën a ne, ñu ngi lay ziar. Di beral nuyu ak ziar it Serigne Laman, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mi ngi may woo léegi sàng nii. Ak sama waa kër ñëpp, waa Caaro yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Baye Serigne, ñu di ko siyaar baax a baax Baye Serigne Ndiaye, ni mu ko waxee noonu rek la. Kon bis baa ngoog, ni ma ko waxee woon léegi, muy 23 ci weeru Muharram, dëppook la 14 incha allahu rabbi ci weer wi nu nekk, fële ca da mbëri daaru, ñu gën koo xam ci Daaru Jaay. Kon sëriñ bi, sëñ Mame Mbaye, dañuy ñëwaat ci yow rek, ndax yaakaar naa ne waxtu wi li ci des bareetul, cate na te dañu war a tàmbali journal bi léegi incha allah. Waaye nag terewul li ñuy waxtaane lépp lu ci nit gën a bëgg a xam sax da ngay ñëw ci bis bi, ndax itam dafa am dëkk yoo xam ne ni di fa dem di siyaare yi njaboot gi, waaye di siyaare ji kilifa yi dafa am solo, ndax ci ngay gën a xam sax dëgg-dëgg sëriñ bi. Ndax may wax ne sëriñ bi sax dégg na léegi fi ko nit ñi di waxtaane, nañ jël rek ci ñu àndoon ak moom di liggéey, ci ngay jëlee góor Yàlla yi piir. Kon yaakaar naa ne bis bi sax daaw am na ñu ci jàppoon ñoo xam ne ni xëy na cata ñëwoon sax ci kaset beeg yu ni mel, waaye waroon nañ leen cee wane. Waaye nag incha allahu rabbi ren Touba TV dana ci taxaw taxawaay bu am solo incha allah. Yéen a jooju lañ ci am, ñàkkul ne am na ñoo xam ne ni bëggoon nga leen cee boole ginnaaw boo sofee li nga bëgg a sof ci waxtaan wi, su ko defee ñu boole kooku li ñuy tàggatoo ak ñi woon ñi àndaloon ci plateau bi, jox sunu wëlëre wala mu yëkkati ñaari bay rek ñu ñaanalante ci jotaay bi incha allah ba ca bis ba ak jàmm.
Tabarkàlla, day mel ni gàtt na waaye am na solo. Waaye ku tudd daara xam ne am nañu ko yor. Kon fi ñuy taxaw rek mooy ñu yoroon daara alxuraan ji, sëriñ Maram Kumba ca la bokkoon. Sëriñ Maram Kumba moomu bi sëriñ bi nuyoo benn bi Sëriñ Tuubaa laaj ko, Sëriñ Tuubaa laaj ko nooy dafa gàmmu. Sëriñ bi ne ko dañuy jàng muwaay bu ak gës bu ak mu xaddimaat di waxtaan ci borom guddi gi ba asamaan set, dinañ koy gàttandu di ko def ci bis bi, di ko def ginnaaw bis bi. Sëriñ bi def ko ne da nga yebal ko yeewu ci bind. Mu yebal sëriñ Maram Kumba mu jox ko barsan bi ak barab bu wéet. Sëriñ Maram Kumba bi mu bindee barsan bi indil ko ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi waaj defaroo ci benn araf. Sëriñ Tuubaa daal di ko ne boo demee buntu bu nekk nañ ko jàng, jàng ci muwaay bu ak gës ba ak mu xaddimaat fukki way ak ñaar. Loolu ba fi mu nekk nii moom la ñuy gàmmoo. Sëriñ Maram Kumba moom bokk na ci njëkk daara alxuraanu karim ji. Ku ñuy wax sëriñ Fatou Ndiaye di doomam itam yoroon na daara alxuraan ji. Sëriñ Malick Fall bokk na ci ñoo daara alxuraanu karim. Ñi nga xam ne ñooy yoreen daara tarbiya yi mooy sëriñ Amidoune nekkoon doomam jaayanteen ak moom, sëriñ Omar Badiane Mbakoli ak sëriñ Thierno Fall Kër Àlla, sëriñ Saliou Fall dëkkan Kër Madiaw ak sëriñ Baboucar Fall ak sëriñ Youssoufa Diouf. Ñii nekk nañ ci daara tarbiya bi. Kon ñii moo ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkan ci daaray tarbiya. Ci wane ni ne sëñ Mor Awa bi muy dem ci sëñ Touba li gën a bari ci atam mooy 25 at. Te wax nañ ne dund 75 at, xam naa lu mu daa bari ni ci ñëw ci lu gàtt. Kon mel na ni 50 at yu mat sëkk wala 51 at yëpp ci ginnaaw sëñ Touba la ko dund. Lu sëñ Touba ma si def joxe ndigal sëñ Mor def na ko. Moo xam ci 14 18 la bi sëñ Touba laajee soldaar, joxe woon na ci juróom wala juróom benn. Sëriñ Aliou Ndaw dëkkan Ngiij, sëriñ Aliou Ndiaye Ndiappe moom la sëriñ Amadou tudde ab taawam, sëriñ Abibou Joox dëkkan Njaareem, sëriñ Maram Ndiaye Ndiaye, Baye Seck Gay Ndiaye te mujj dëkk Gay Ndiaye, mujj nekk talab Cheikh Ibra. Ñi bokk na ci ñi sëñ bi joxe soldat 14 18. Bi muy dem gànnaar itam bokk na ci ñi ko santu sëriñ Aliou Diagne dëkk Njogopeen, Birane Cissé Bambey, Moussa Mbaye Màkka. Sëñ Moussa Mbaye moom bokk na ci ñi jagleel guddi gi, ndax bi guddi gi bi mu tàmbalee léegi ni Kem dañuy fàttaliku jaayante bi Sëñ Mor ak Sëñ Tuubaa, dana baax it ñi nga xam ne bi Sëñ Mor ñëwee ne Sëñ Tuubaa ma wooteloo ñu wuy si ko, ñooñu dañuy tànn at mu jot ñu tànn kenn ci doomi boppam, tànn kenn ci magi taalibe yooyu jagleel ko bis bi. Maanaam Sëriñ Basiru Njaay di doomi sëriñ bi te féete woon Tuubaa, doon muritoo ci kër si Abdoulaye borom dër bi, ak Sëriñ Moussa Mbay dëkk Màkk ci mbëri, ñoom ñaar lañ jagleel bis bi ren. Sëriñ Moussa Mbay moom bokk na ci ñi demoon Màkk, lu astafurlah, Gànnaar. Lu yéeme sax dal na ko fa, ndax wax ne dafa sëriñ bi dañoo àgg ba nuyu Sëriñ Tuubaa rek, jëfi murit dal ko, mu daal di laxasu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mor ne dóor leen ko, dañ koo dóor ba mënatu yëkkati benn cër, ñu koy sotti ndox. Wax ne bi mu jógee Sëñ Mor woo ko ne ko Moussa ba dóor yi métti la, mu ne ko déedéet Njaay, mu ne ko bu ma ko def, buñ ko defutoon du la jig. Kooku bokk na ci ñun tudde gi, bokk na ci dem Gànnaar. Sëriñ Jaaji Fall dëkk Jaariñ, moom lim gi sëñ bi wanam mi dem Gànnaar moo ko joxoon addi boole ci dem. Sëriñ Amadou Ndiaye mii ci la bokkan. Ñi nga xam ne seexal na leen bokk na ci Sëriñ Mor Badiane Mbakoli, Sëriñ Assane Gueye Tawa, Sëriñ Ala Gilaay Ndiaye Ndiobène, Sëriñ Mor Binta Siin, Sëriñ Ablaye Sarr Sapolek, Sëriñ Amidou Ndiaye, Sëriñ Maram Ndionge Ndiaye, Sëriñ Mafal Ndionge, Sëriñ Baara Ndaw ak Sëriñ Daouda Gaye dëkk Njaareem. Fukk yi Sëriñ Mor gërëmal na leen, jox leen gërëm ba mbooloo topp leen. Damay gis te kenn rek muy góor gi Ablaye Sarr. Sama wajur Sëriñ Cheikh Kounta wax na ma ne ak ceexam mi ngi tàmbalee ci benn bis la ko sëñ bi yónni ci benn taalibeem bu dëkk kër Samba gu ndaw fële, sama mag Sëriñ Ibrahima Dia dëkk ku ñuy wax Daouda Tall. Mu yenu fa génne yënguk soow, naaj wi tàng, soow mi fuur ba tuuru ci kawam. Yàlla dogal mu jaar ci menni pénc ci pénc mbër yi, ñu reetaan ko reetaan yu metti, fekk boo weñ yi da koo topp. Bi mu duggee ci kër gi rek weññintil. Bi mu ñëwee nag loolu xaw a diis ci moom, mu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi mu ne ko Ablaye Sarr, mu ne ko Njaay, mu ne ko weñ yooyu xanaa bu ñu la ko wutalee mbooloo mit métti wàññi ko, mu ne ko waaw. Bi sukkural ko Sëriñ Mor seexal dem nañ, wax nañ dem na ba daanaka ëpp Sëriñ Mor ëppatu ko mbooloo. Kon li ci kii du doy, waaye comme ni nga ko waxee, waaw, mu goog, waaw. Kon su ko defee dañuy sant Yàlla bu baax. Damay sant Yàlla bu baax ci kàddu Sëriñ Cheikh, sant mboolem ñi nga xam ne ay rakkam lañ, te bi Yàlla dogalee yéen bii tege ci kawam, ñoom ñëpp ñu nangul ko ko. Tàmbulee ci Alxaaji Sëriñ Fat Cissé di doomi Sëriñ Mor Awa nekk fii ci dëkk bi, ak Sëriñ Thierno. Sant ay taawam muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Fatou ak Sëriñ Ale ak mbooleem foofu nit nekk, Sëriñ Mamoor Ndiaye moom Sëriñ Bassirou. Soxna yi teew surtout Sëriñ Mor Awa Ndiaye lañ. Sant it sama rakki bopp yi nga xam ne ci nekku Sëriñ Abdul Xudoos ci la bis bi sosoo woon, mu yëkkati bis bi teg ko ci suñu loxo, dig nu ci lu baree baree bari, te loolu bis benn bu ne ñuy gis lu ko jëmale kanam. Kon bu suñu borom dogalee ba rakk yi nga xam ne maa ngi ñoom a bokk, kenn ku ci nekk gis ne lii de jàpp nañ ne waratuma cee yëkkati benn jéego wala ma yenu ci lenn lu diis, mu da abale ak ñoom, ànd ak ñoom. Kon sant naa sama borom ci loolu, te xam ne tey dafa mel ni tur rek la, waaye man amatul lenn lu ma def ci bis bi. Taalibe yi ci jàpp itam ñu ngi sant ñëpp. Mboolem taalibe aju kër Sëriñ Mor Awa fu mu ci ajoo sant nañ la. Waaye bënta ñàkk nag, nit bu jëfee na mu toll, il faut seedal ko ko. Te jëf jàpp naa jëf jooju mu def, ñun ñëpp lu ko jëfal muy laman. Jàpp na ci bis bi jàppeen woo xam ne njabootu Sëriñ Mor Awa gépp yëg nañ ne jàpp na ci. Kon ñu ngi ñaan ci mbaax suñu Yàlla la ko jàppale.
Amiin, amiin.